Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, naan leen c'est toujours un plaisir de vous retrouver dans votre émission favorite qui est Seetu bi. Mais Seetu bi ak comme niñ koy defee tout le temps, chaque samedi, dinañ leen indil ay ndaanaan yoo xamante ne on va les recevoir en direct dans cette belle émission afin de vous permettre ngeen gën a nekk en connexion avec ces artistes yoo xamante ne, comme je le dis en ce moment, ñoom ñoo fi nekk quoi, ñoo fi teg tànk. Ala kulli àll li ñu naan nit daal bu xewee des koy nangul yëfam, te noonu la demee. Depuis qu'il est sorti dans ce qu'il fait de sa musique, ñu gis ko depuis lors mi ngi nekk, macha Allah, nekk kenn koo xamante ne il gravit les escaliers comme il se doit. Donc de son vrai nom, gars yi peut-être boo leen waxee, bu ma leen waxee El Jazz, seen xel dina xam ci kan ngeen dem. Boy Medina dëgg la, mais de son vrai nom, comme j'ai l'habitude de le dire, Mamadou Dioum. Mu nekk xale boo xamante ne am jom, màggee ci réew mi, dëgg la, jànge fi, mais à un moment jàppale ne que il a fait aussi un autre pays, il était aux États-Unis, li ñu naan peut-être le pays de l'oncle Sam, peut-être daajam, feelingam, mun wayam, peut-être yooyu yëpp fa la ko jëlee. Mais en tout cas, il sera sur le plateau tout à l'heure pour parler de ça, parce que comme ni ma koy waxee saa su ne, bu ma tegee fauteuil bi, dama bëgg moom mu waxtaan ak ñun comme il se doit, sans vitrine et sans filtre, parce que loolu dafa am solo, ndax nit des koy gis di ko bëgg, waaye bëgg ko tamit gën a xam mooy kan, mu gën la xamale boppam. Loolu tamit yàgg naa dégg ni dafa yokk li nga xamante ne moom moo di cofeel. Donc moi, sérieux, je vous le cache pas, je suis hyper fan de lui. Damay toog ak sama doom yi naan leen: "Non bébé, xoolal kii style bi, xoolal fan yi dafa tant, demal nga def comme yëfam." Là, il me vient avec un look d'enfer. On parlera de ça. Xaw ma man yaayam maa koy def wala moom, mais en tout cas, sachez que, très chers téléspectateurs, tey j'ai vraiment l'honneur et comme je l'ai dit, de recevoir un jeune, pétri de talent, né dans les années 90, machallah, comme ni ma koy waxee fii ci Dakar. Donc il a connu li nga xamante ne moom moo di ces deux pays qui sont les États-Unis et le Sénégal. Waaye comme ni mu koy waxee, tukki neex na waaye ñibbisee dàq, rawatina rek si tu viens vraiment pour mettre en valeur li nga xamante ne moom moo di le drapeau de ton pays. Et je pense que lui, il porte haut et fort ce drapeau et machallah, le flambeau aussi ci li ñu naan la nouvelle génération, moom je pense qu'il le porte très fort. Donc on parlera de tout ça. Donc ku ci nekk rek, foo munti nekk daal, jàpp leen ni les questions, tout ce que vous voulez poser en direct, vous le pourrez, parce que sachez, très chers téléspectateurs, que cette émission, elle est en direct foo leen munti nekk à travers fii ci Sénégal, mais à travers aussi li nga xamante ne moom moo di sunu ay plateforme ci internet bi. Kon yéen waa diaspora yee ngeen ci biir, vous pourrez participer également ci biir émission bi, waxtaan ak ki nga xamante ne macha Allah tey man maa am privilège recevoir ko, yeey aka yëfi boo ci nekkee da ngay jaayu ci seen kanam. Donc tey dinaa leen wan ni que man tamit am naa flow, maa ko fi nekkal. Tey dinaa doser comme yéen nekkul leen fi, mais mun ngeen participer ci émission bi. Donc c'est un plaisir de te recevoir, Mr Dioum, mais El Jazz.
Yeah, Mado, asalaamaaleykum. Avant tout dama lay remercier ci invitation bi. Di la nuyu tamit, di nuyu technicien yëpp, di nuyu képp koo xam ne instant yaa ñuy saan en direct ci TFM. Di la wax kontaan naa trop partager plateau bi ak yow vraiment.
Effectivement, c'est un plaisir partagé, comme ni mu koy waxee rek. Nga nekk kenn koo xamante ne je pense que maintenant kenn dootu la présenter, parce que à travers tous les sons yi nga xamante ne génnee nga ko fi, ah, je pense que maintenant gars yi fi mu ne nii daal, man moom je trouve même pas les mots, tellement que tey je vous dis que je suis avec un gosse que j'adore. Mais comme ni ma koy waxee rek, dalaa may dem ci li nga xamante ne moom moo di lépp, dem ci son yi nga xamante ne génne nga ko fi, waxtaane ci tollé bi nga xamante ne en ce moment tu le fais aussi sur les réseaux sociaux. Donc on verra est-ce que El Jazz, il est très réseaux sociaux. Je pense que TikTok, tu es en train d'enflammer ça, YouTube aussi, c'est la même chose. Yooyu yëpp dinañ ci waxtaan. Mais avant tout, déjà tey bu ma la doon wax en trois mots pour nit ki nga xamante ne macha Allah peut-être gis na la nii, am na feeling ci yow, fan na la, mais xamul exactement kan mooy El Jazz, lan nga koy wax exactement?
Waaw, El Jazz benn boy Médina la rek. Te ku wax Médina moom wax quartier boo xam ne moom, première arme bi ngay am mooy wàccee sa bopp. Tey Sénégal da ngay gis yeneen quartier yi, benn superstar mën na fa dugg, ñëpp génn, mais Médina moom ak koo munti doon, boo ñëwee moom dañ lay may jàmm, may la salaam. Mais bu fekkee da nga leen won taalibi rek, kon leen wàccee sa bopp, ñoom dañuy gis seen bopp ci yow daal. Moo tax El Jazz nekk na booy boo xam ne tey mun ko gis, xëy gis ko mu war 4x4, xëy gis ko mu yéeg Jakarta, xëy suba gis ko mu nekk ci charrette ba ci car rapide yi. Voilà, bien sûr, parce.
Parce que loolu la ñuy dund quoi. Dëggantaan.
Ok, alors mu nekk kenn koo xamante ne, comme on a dit, El Jazz, moi, par rapport à ton vrai nom, dëgg la, ku ci nekk war nga am un nom de scène, un nom boo xamante ne vraiment c'est vraiment atypique comme sa bos, c'est très original. Mais El Jazz, lan moo la indil ba nga xamante ne nga toog nga ne: «Attends, mon nom, ce sera ça»? Pourquoi pas El? Gis naa dañu ne Mamadou Dioum, nga ne Ma Débi wala je ne sais pas, mais quoi, lan moo la indi ci El Jazz?
Waaw, xam nga, en général boo tuddee Mamadou rek day am Pape Mamadou. Léegi man ma nekkee xale, ñu bëri Pape Dioum lañ ma doon woowee, Pape Dioum. Te en général bu ñu la woowee Pape, ça rime ak Paco. Pape Paco. Léegi Paco, Paco Jazz. Léegi après dem ba Paco Jazz bi ñëw, ñii di la woowee Jazz kese, Jazz, Jazz. Léegi à l'époque ma bëggoon ubbi Skyblock. Skyblock amoon na benn kii, ma nekk xale bu ndaw bëgg ko ubbi. Léegi Skyblock, benn tur bu xasee existé boobu, kenn dootu ko mun use. Léegi may def Jazz, jàllul. May def ay Lil Jazz, jàllul. Après ma def El Jazz, mu jàll. Léegi noonu la ñëwee naturellement.
Naturellement.
Yeah, naturellement noonu la ñëwee.
Donc El Jazz, vous l'aurez compris, donc c'est venu naturellement. Wax na leen ko parce que ñu bare ñu ngi ma ko doon wax: «Oui Mado, mais El Jazz loolu tamit bëgg nañ xam fan la jógee.» Donc comme gis ngeen ko, ça fait très longtemps. Donc ci biir ay gëstu aussi, comme on a dit avant, on parle de ki nga xamante ne moom moo di El Jazz, mais qui a vécu aux États-Unis. Donc qu'est-ce qui a amené li nga xamante ne moom moo di sa nekkin ci États-Unis et qu'est-ce qui a valu aussi nga jékki saay toog à un moment tu dis: «Ah, damay ñibbisi»? Naka la demee exactement?
Waaw, boobu man dama nekk ci benn famille boo xamee dafa yaatu. Yàlla def ma nekk ci gën ci nekk xale, nekk caat. Léegi famille bi nag, comme li ñuy wax chaque jour rek, avant demeewul woon noonu. Léegi après sama ñaari mag jiitu ma foofu. Après sama yaay dem. Léegi ñu ngi doon jéem a tànt yóbbu ñeneen ñi. Mais à chaque fois ambassade, kii mooy ëpp chance. Xale wala mag.
Effectivement.
Léegi boobu maa ngi amoon ay 5 ans. Far Yàlla ñu dem ñaan ñu may ma benn durée wu 5 ans. Après nag si laa dem foofu. Léegi bu ma demee foofu, moo tax sama doom bi tout le temps dama koy wax, parce que moom mi ngi am 7 ans, 8 ans yooyu. Mais dama koy daan: «Yow, man ma tollee ni sa at, dama doon nekk ci marché yi nekk États-Unis, mooy luuma yi, ay Denver, Chicago, Atlanta, dañ doon wër quoi. Voilà, doon jaay. Xam nga, léegi nag bu ma defee loolu, def dem ba famille bi redressé wu, ñeneen ñi rejoindre. Après man si laa ñëw war a yeggali sama jàng. Voilà, fekk ma tardé lu bëri. Mais Yàlla, xam nga rek, booy def nga nekk xale di jaay, da nga xaw a intelligent. Moo tax après bu ma ñëwee primaire, yenn classes yi moom, wax dëgg Yàlla, amu ci benn problème. Dama ñëw rek jàll vite fait. Voilà, ñëw ñibbi si toog fii. Fekk grand yaa ngi foofu. Léegi comme famille ñëpp mënuñu toog foofu, foog mu am ñu toog fii di gérer yenn affaires yi. Par la suite si la sama benn mag bu ubbi benn compagnie Coseprim boo xam ne affaire immobilier la, mu jël ma fa may liggéey. Xam nga, ñu yor gérance famille bi daal. Waaw, noonu la demee.
Macha Allah, donc gis ngeen ko, il a vécu un temps, mais après un moment nga jékki saa ñibbisi. Mais sànq aussi ci sa biir wax yaa ngi koy wax, peut-être booyu Médina la, wax na ko. Ku xam Médina, donc benn quartier boo xamante ne macha Allah, c'est un quartier très populaire. Mu nekk quartier boo xamante ne macha Allah, tey boo déggee Médina, dafa mel ni ñoom dañu am seen xetu bopp, dañu am seen ay bruit bopp, dañu am seen ay daaju bopp, ba nga xamante ne sax macha Allah, bu fekkee ni kenn nekk na fa wala génn nga fa rek, am na lenn loo xamante ne daf la fay marqué. Tey est-ce que je peux pas dire que peut-être li nga jóge Médina, est-ce que parfois sa ay texte aussi du refléter tuuti un peu ci li nga xamante ne mooy Médina bi nga juddoo, ba nga xam, ba nga màggee, te ñu am ñoom tamit seen particularité?
Non, loolu force la, parce que dëkk bu nekk ak cosaanam, dëkk bu nekk ak réalité am. Te Médina dafa nekk quartier boo xam ne loolu mun naa wax ay Médina, Gueule Tapée ñoo ko niru. Da ngay ñëw fekk jotaay yoo xam ne da nga fay fekk ay cinq ba six générations. Jotaay boo xam ne ñu am 50 ans, ñu am suñu koñ noonu la. Man tey, man soo ma fekkee sama koñ, sama lieu de fréquentation, maak chef de quartier bi ñooy lido.
C'est pas possible.
Xam nga, tey benn tailleur Badou Tall, maa ngi koy big up de passage. Xam nga, ñooñu mag fuuf. Nga ñëw wàcc ñoom Papa Gueye, ñooñu tamit ay années 70 yi lañ. Nga wàcc ñoom kii, ñoom Boy Ron, ñooñu années 80 yi la.
C'est pas
Nga ñëw si ñun ay man ñoom Paatek yooyu noonu, ay années 90 lañ. Te ñooy bokk même génération, ñooy sekk même wax yëpp. Léegi nag c'est normal tamit tey Muy feeñ ci texte yi, muy feeñ sa style de vie, parce que da ngay am benn expérience bu ndaw bi quoi, boo xam ne mag yi ñoo koy partagé ak yow.
Moo tax donc je pense que un peu mun nañ ne parfois say texte day reflété wu tuuti ci liñ naan kii booy Médina la quoi, di nga ko ci ràññee. Mais on reste toujours ci tey mun naa wax affaire double culture. Wax nañ dëgg, nekkoon nga benn temps Amérique, foofu tamit jot nga fa màgg tuuti. Mais comme par exemple bu fekkee ne da ngay jékki saay di xool par exemple, wala nga gàddu sa micro bay bind, est-ce que tu penses que léeg-léeg tamit jot nga jël foofu tuuti ci lenn loo xamante ne peut-être américains yi am nañ ko ci feeling ba yow parfois dina sotteeku ci li nga xamante ne moom ngay rap et tout ça?
Waaw, États-Unis moom li ma fa jëlee mooy liberté ak zéro complexe. Moo tax man tey ci samay moroomu rappeur bokk naa suñu jël décision teel a am liberté, maanaam di utiliser suñu cosaan. Ay sabar, tama, bongo et cetera. Xam nga, des fois di rap di mel ni kuy taasu. Parce que man bi ma nekkee États-Unis, loolu laa njëkk jàng si ñoom. Mooy américain dafa gëm boppam. Ñoom bu ñu nekkee xale lañ leen di gëmloo ni yéen, vous êtes les meilleurs. Léegi tey ñoom suñu gisee ku leen di toppandoo, dañ lay xeeb. Ay ree sax dañ leen di jàpp. Ñoom dañoo bëgg fonk seen culture, genre yooyu noonu. Après moo tax loolu laa fa jëlee loo xam ne mooy li gën a mag quoi. Moo tax bi ma ñëwee Sénégal dama ne ah, man daal naa fësal sama culture. Moo ma gënal quoi, voilà.
Est-ce que indiwul son boobu bi nga naan yokk ma am na lu ma yokk naa ci tuuti lëmbal? Xaw ma.
Yokk naa ci lëmbal moo indi ay tabaarakallaa bu dee yaa ngi baax, maa ngi baax. Xam nga, moo indi ay joxoo ma lekk, joxoo ma naan. Moo indi yooyu yëpp vraiment quoi.
Effectivement. Comme il l'a dit, c'est vrai que parfois di tukki tamit day tax li ñu naan ouverture. Je me rappelle kooku ndeysaan day feeñ tuuti ci li nga wax, parce que Médina yaa ngi naan da ngay ànd ak mag yi, ànd ak xale yi. Quand on se rappelle aussi de notre président Senghor, il parlait d'ouverture et d'enracinement. Donc je pense que yow, en tant que jeune année 90, yow jot nga jël ci peut-être yooyu yëpp et ça c'est très important. Ça reflète toujours que ci booy Médina yi quoi, xam nañ lu ñu gëm, gëm seen bopp, xam fi ñu jëm. Et je pense que toi aussi tu en es la filière ou la représentation bi war. Li ñuy def tamit, man dama am sa benn son boo xamante ne xaw ma bi nga def ay featuring, parce que je vois que quand même tu es un artiste qui est très ouvert. Da ngay def ay featuring ak ñu bare. Featuring ak artiste, pour yow lan la war a mën a def? Day yokk lan lay yokk tamit ci li nga xamante ne moom moo di carrière artiste bi?
Waaw, xam nga tey musique Sénégal dafa tumranke public. Parce que sénégalais yi boo xoolee ay 18 millions d'habitants, loolu bëriwuñu. Tey Nigéria 200 millions d'habitants, teewul ñoom dañoo xeeb loolu ba génn pour conquérir adduna bi yëpp, ba di yokkaat seen public daal. Léegi nag tey Sénégal ñun suñu public nag dañ ko warta tas. Maanaam tey waruñu ne public gu rap, public gu mbalax, public kii, dañoo war a public pop, dañoo war a ne public yëpp benn la. Xam nga tey kuy déglu jazz mooy déglu Mia Guissé, mooy déglu Wally Seck, mooy déglu Dip Doundou Guiss, mooy déglu keneen ak keneen, mooy déglu sax Nit Dof. Xam nga loolu buñ ko amee rek, concert yi dina commencé neexaat, dina fees. Moo tax nag man loolu laay woote tout le temps, nañuy def ay featuring, xam nga, voilà, di bëcc, di génn, di dem Gambie, di dem Mali, yooyu noonu gën a farataal yooyu tamit, parce que loolu mooy tax tamit public bu Sénégal, Gambie, Mali ak Mauritanie doon benn tamit.
Effectivement, macha Allah. Donc excusez-nous, on est en direct, gars yi ñu ngi commencé woote, def leen nànk, piano piano. Loolu yëpp waxuma ko woon ki nga xamante ne moom moo di sunu invité. C'est vrai que tout à l'heure on prendra peut-être des appels. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen ko bëgg poser ay questions, da ngeen ko bëgg laaj ay mbir, il sera possible, très chers téléspectateurs, de rentrer en direct dans cette émission, waxtaan ak moom. Macha Allah, kooku du ci ñàkk. Donc loolu yëpp dina ñëw ci kanam. Donc on parle aussi de, c'est vrai que ci biir waxtaan léegi tu m'as dit, macha Allah, que c'est un moment fallait rentrer peut-être ànd ak li nga xamante ne peut-être moom moo di sa ay frères et tout ça. Mais comme par exemple yow tey bu ma doon wax déclic bi nga xamante ne am nga ko ci par rapport ak li nga xamante ne mooy bi nga jógee États-Unis ñëw fii nga xamante ne moom moo di Dakar, parce que déjà xam nga différence culturelle bi, dëgg la, yow tu as su peut-être comprendre les deux, mais au début c'était pas évident. Pour yow naka nga doo fee toog na nga ne xaaral man pour vraiment ñu ràññee ma wala ñu xam ma, man lii laa war a def, lan moo nekkoon sa déclic?
Waaw, lu nekkoon sama déclic mooy du ma dépendant ci kenn. Du ma yaakaar ci kenn, parce que man waa cinquième underground ñoo nekkoon samay mag. Mais ñoo xam ne samay moroom ñi doon rabandool tout le temps dañ doon kaas: diw jàppale wu ma, diw jàppale wu ma, diw jàppale wu ma. Mais man mosuma woon kaas. Man leneen rek laa doon def, di topp seen ginnaaw rek, lu ñu waddal ma for, lu ñu waddal ma for. Yaa ngi comprendre? Léegi après bu ñu demee ba benn instant, da ngay gis benn jili bag daa toog benn émission ne Jazz mooy relève Rap Médina pour au cas cinquième ak ñoom seen kumpa bu ñu arrêté, Jazz mooy ñëw. Après kenn gëmu ko woon, ah, parce que boobu peut-être mun naa wax amoon na ñu ma gënoon fort, xam nga, ñoo xam ne waaw, seen niveau koy woon na trop. Mais ñeneen ñi loolu dafa nekkoon équation, mais ak temps bi dañoo dem ba temps bi joxe raison, te man après xam naa lu tax temps bi joxe raison. Léegi nag déclic bi nag mooy tey boobu ñu bëri amuñu woon yaakaar ci man. Léegi man si laa ne ah, man lii dama ciy génn quoi, te daf may jaral lu ne, te moo indi lii yëpp.
Ndeysaan, nga am sa mindset, gëm sa bopp, ne lii daal duma ci am benn, mooy décomplexé aussi. Li nga wax tamit daf ci feeñaat ci biir.
Bien sûr, parce que jamono jooju Médina ay rap hardcore lañ gëmoon, ndax cinquième bu seen kumpa et cetera. Mais jamono jooju man sama premier son dama ñëw def way, ñu naan ma non fekk nga saa bari ni caaxaan yi.
Te boobu yow yaa ngi ñëw fi mu ne nii di dame di yéeg seen kaw, ba fi mu ne nii tu es devenu incontournable quand même ci wàllu musique wala rap sax, je vais le dire. Parfois bu ma lay xool aussi, sama xel day dem ba day fekk si tuuti peut-être Fata li mu doon wax naan taasu ndeyu rap.
Waaw, du ma ko bañ, ah, du ma ko bañ, parce que instrument yu bëri fii lañ ko jëlee, mooy piano, balafon, batterie, cum dafa niroo quoi tey, xalam, guitare. Donc fii la affaire yëpp juddoo quoi. Donc ku wax, ku xool rap, xool taasu, xam ne am na similaire na similaire. Léegi tey nga gis ni rap ñan ñoo ko indi fële? Américain noir yi. Américain noir yi fa lañ jóge, fii lañ jóge. Ah, donc day am point d'interrogation boo xam ne man suñu ma waxoon misel gëm nga ko wala gëmoo ko, damay naan gëm naa ko quoi.
Ouais, c'est bien. Alors quelqu'un de très confiant, bu xam boppam, gëm boppam, et je pense que boo ko dégloo nii sax, quand tu vois même ses vidéos, da ngay naan booy bi ku am fit la, gëm na boppam. Et je pense que le fait de discuter avec lui, machallah, ça me le démontre, et loolu c'est très important. Alors lenn loo xamante ne bëgg naa la ko laaj, El Jazz, tu es sportif, bëgg nga sport, on dirait.
Waaw, bëgg naa ko trop.
Alors l'équipe nationale, le Sénégal, tey buñ ci doon wax, am na lenn loo ci génnee, dinañ ko teg léegi, mais tey ñi ngi waajal di dem ci li nga xamante ne moom moo di Coupe du monde, Coupe d'Afrique bi jël nañ ci, am nañ ci suñu étoile. Je pense que daanaka bu ma la waxee nga wax ci rek date de sem comme sénégalais yi, tu vas dire pareil, mais ñi ngi jëm fi mu ne nii ci li nga xamante ne moom moo di Coupe du monde bi. Qu'est-ce que tu penses de notre équipe? Mën nañu sore, fan nañu mën a dem nga xalaat? Et surtout ak Sénégal bi tam bi dara tase ak France, kuy dóor?
Man moom dama bokk ci Sénégalais yu gëm Sénégal day jël Coupe du monde quoi. Man loolu laa gëm. Loolu sama gëm-gëmu bopp la. Xam nga tey Sénégal nag dañoo faral des fois dañuy jiital nit ba pare après bëgg ko fakastal. Tey Pape Thiaw mooy entraîneur, tey ñun ñëpp ko war a wóolu, ñaanal ko, parce que xam nga am fit weesuwul tey yow nga nekk Sénégal, nekkoo ci biir tanière bi, te ku wax tanière wax lu tëju, lu fermé, loo xam ne tey am na ay non-dits yoo xam ne nekkul ñëpp ñoo koy yëg.
Ñoo ko war a xam.
Tey foofu am na ay techniciens, am na ay médecins, am na ay lépp. Tey ñooñu dañ leen war a wóolu, parce que ñooñu ñoo xam tey kii mi ngi ci forme, kii nekkul ci forme, ki ngay kaasal xamoo lan lay sooxaaleel, xamoo ko. Donc nañuy maandu, après ñu am confiance ku ñu jiital. Kooku ñu jiital, incha Allah jëlal nañu Coupe d'Afrique. Léegi ñu ngi ci Coupe du monde. Te 2002 footballoon nañ benn Coupe du monde boo xam ne tey suñu joueurs yi, jour boobu la leen àdduna xam. Jour boobu la àdduna xam ay Pape Malick Diop. Jour boobu la àdduna xam ay joueurs yu bëri, ay Moussa Ndiaye. Donc di nga gis koo xam ne yow amoo ci moom yaakaar, jour bés ñëw, nit ñaax ko, rof ko ngóora, ba mu mel ni gaynde, ba noo xam ne tey jour bu gën a extraordinaire si àdduna bu ñëwee du ko mun a romb. Léegi nag loolu laay ñaan Sénégalais, nañ am confiance ci Pape Thiaw. Moom lañ jiital. Yow jiitaluñu la, jëlloowuñu la liste, defloowuñu la liste. Moom def na listam. Am na lu tax mu def ko. Kon nañ ko ñaanal, incha Allahu rabbi, ñu am ndam bu rëy ci kaw France, parce que defoon nañ ko 2002. Équipe bii ñu am tey moo gën a diis fuuf bu 2002 bi. Boobu équipe yëpp, joueurs yëpp championnat France lañ doon jouer à l'époque.
Effectivement.
Te bii voilà, joueurs yu mag yi fu ñuy jouer, suñu joueurs yi foofu la ñuy jouer.
alors que bii Dëgg la.
Voilà, donc nañ ko gëm quoi, te man gëm naa ko.
Yeah, machallah, ça on dit c'est un Sénégalais typique, machallah, gëm sa bopp, wóolu sa bopp, te comme ni mu ko waxee, ñu éviter di jiital ay nit ba pare di leen di faqatal. Je pense qu'il faut booster, wax na ko, kon nañ ci àndandoo ak moom comme ni mu ko waxee, un message fort de El Jazz, artiste rappeur fii ci Sénégal. C'est important, jàppale leen, bunge leen, parce que je pense que ils ont besoin de ça.
Sur ce, ñu may leen benn tampon le temps que ngay noppalu ko tuuti, parce que maa ngi lay rambax dina dugaloo fii, dugaloo fii. Autant exprès biñ ma ne non Mado, bi ñuy préparé émission, non piano piano ni nga koy defee, ma ne leen déedéet, kii il faut que ma testé ko ci sens yëpp. Tey damay laal fii ba mu dem, ma indiwaat ko, mais quand même mi ngi ci tempo bu baax bi. Donc let's go, ñu xool ce son que man personnellement j'adore et qui nous a beaucoup accompagné période Coupe d'Afrique bi. Et je pense que tey boo duggee TikTok, ku ci ne challenge na ci Sénégal laa juddoo, fa laa yaroo. Donc nañ dem xool lii.
Yow foo juddoo, yow foo yaroo, yow foo juddoo, yow foo yaroo, ani waa Sénégal.
Sénégalais tous debout, c'est la Coupe du monde, fight jusqu'au bout. Africains tous debout, on va au front comme les Zoulous. Hey, we ready for the coup. On se met à genoux. Sadio Mané ñëpp lay dur. Ndam rek léppay cool. On se bat pour un but. Coupe bi foog ñu gëm nii dina ñëw fii. Sénégal en finale, c'est magnifique. La Copa del Mundo en Afrique. From dream to yes we can. Duñu mës a tiit ndax ragaluñu kenn. Ay déterminé à jamais. Ñooy buru àll woowee ñu gaynde njaay.
Yow foo juddoo, yow foo yaroo, yow foo juddoo, yow foo yaroo, ani waa Sénégal.
Waaw. Siko, Siko, ndeysaan. Loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw. Foog ñëpp manko dem wuti ndam li, ku ko gëmul noo toog. Ñoom li ñu bëgg la ñu bëgg, lu ñu bëgg ku ko bëgg foog nga ñeme coono. Don't panic, no, no, we want to become number uno. Hey, number uno, we want to become number uno.
Yow foo juddoo, yow foo yaroo, yow foo juddoo, yow foo yaroo, ani waa Sénégal.
Sadio way naa la, am nga Bambali, Bamba Dieng way naa la, am nga waa Njaareem, Kouyaté way naa la, am nga Xar Yàlla, Pape Matar way naa la, am nga waa Thiès kaay, Ismaïla way naa la, am nga waa Ndar Géej, Pape Abdou way naa la, am nga waa Pikine, Gana Gueye way naa la, am nga waa Medina, Saliou Ciss way naa la, Pathé Ciss way naa la, Amath Diédhiou way naa la, Babacar Gueye sama waay.
Macha Allah, un son boo xamante ne boo koy déglu ba tey, je pense que c'est même un son qui peut accompagner sunu équipe bi ci li nga xamante ne moom moo di lii di Coupe du monde bi. Et vraiment, on leur souhaite déjà bonne chance pour inchallah tout bientôt match bi nga xamante ne war nañ ko def ak li nga xamante ne moom moo di l'équipe de France. Déjà, il y a quelque chose aussi que je vois beaucoup yow, même par rapport ak sax sa ay vidéos, tout le temps j'ai l'impression que tu mises beaucoup ci qualité li nga xamante ne moom moo di vidéo, et à travers même parfois, même boo déglu les sons bi, booy xool image yi rek, da ngay gis ni que ça communique beaucoup.
Comment ça se fait, benn staff, naka la demee lii?
Waaw, xam nga li may wax chaque jour rek. El Jazz benn nit bu ñu jiital la rek. Mais dafa am benn équipe boo xam ne mi ngi ci ginnaawam. Te Yàlla dafa def man ci liggéey moom dëgëruma ci bopp man. Yàlla liggéey dama def. Damay xam ku nekk am nga cër boo ci am.
Effectivement.
Waaw, comme tey yéen, am na ñoo xam ne ñoo yor son, am na ñoo xam ne ñoo yor image, am na ñoo xam ne ñoo yor montage. Léegi nag musique tamit noonu la demee. Musique tey boo demee ba ci vidéo, am na koo xam ne mooy bind script bi, am koo xam ne moom mooy ñëw filmer, bokkul ak kuy filmer, bokkul ak kuy réaliser, bokkul ak kuy monter, bokkul ak kuy def color grading yi, mooy étalonnage yi. Xam nga, voilà, te loolu dafa am solo si liggéey. Te Sénégal da ngay gis benn nit bu bëgg def lépp. Te loolu bokk day taaral réew. Parce que di nga am ay métiers yooyu rey. Mais bu ñu defoon tey ku nekk nga am loo xam ne da nga ci aay. Après nit bu la ñëwee sees la, nga nekk ah lii de mën naa ko, mais lii kee moo ko mën. Day tax da ngay am kee am kële am.
Yeah, machallah, quelqu'un de très ouvert qui a la tête sur les épaules. Machallah, man c'est avec beaucoup de plaisir que je t'écoute parler. Machallah, donc El Jazz, comme ni ma koy waxee, de son vrai nom Mamadou Dioum. Donc gis naa aussi ci biir vidéo bi, je vois les enfants. Tey yow en tant que grand rappeur, machallah, nga jot a jaar fu bare comme ni ma koy waxee. Tey par rapport aux jeunes, surtout li nga xamante ne moom moo di les jeunes, ndax tey bu ma nee jeunesse bi, xam naa comme par exemple les jeunes de Médina, ñu bare peut-être yow nañuy ndamoo, yow nañuy déglu. Macha Allah, tey bu fekkee ni dafa am en 30 secondes benn message boo xamante ne war nga leen ko mun a lancer, musique sans musique sans rien, lan ngay wax la nouvelle génération bi nga xamante ne tey El Jazz nañu jël def ko comme seen royukaay?
Waaw, nekk na question bu ma neexa parce que son yow foo juddoo Sénégal bi dama ko def pour Sénégal yëpp, mais surtout pour xale yi. Son bi tax na xale yoo xam ne tey seen papa mooy sénégalais, seen yaay français, wala ñoo xam ne Amérique la ñuy juddoo wala France, mosuñu ñëw Sénégal, son bi tax nañu bëgg Sénégal. Jot naa ci plus de 10 vidéos yoo xam ne seen parents yi dañ may yónnee ne ñii son bi moo tax ñu bëgg nekk sénégalais. Moo tax son bi xale yi laa gën defal. Temps yi maa ngi def benn tour boo xam ne ci classe yi laay dem. Tey sama kër laa ko commencé, ma ne xale bu jàng bu baax, dinaa ñëw ba sa classe woyal la son bi. Defagum naa ñaari classe, démb laa mujjee ci benn bi. Su ma demee damay xamal xale bi carrément foog ngeen fier nekk sénégalais, xamal leen lan mooy sénégalais, parce que système boobu mun naa wax ni da ngay roy lu baax. Ci américain yi laa ko gisee.
Américain yi yaa ngi koy wax au début.
À bas âge la ñuy gëmloo yéen américains yi yéen a gën ci àdduna bi, yéen a mën ci àdduna bi. Tey Sénégal amuñu problème mu autorité, amuñu problème mu gouvernement ou c'est am ban problème lañ am? Sénégalais yu bëgg seen réew. Te loolu noonu tey amaana mag yi raw na. Tey dëkk bu rafet, dëkk bu set dépendre ci dëkk bu am xaalis, dëkk boo xam ne da nga riche ou autre. Tey dem naa ay dëkk, ay Cap-Vert yoo xam ne saa waay ñooñu peut-être économiquement rawante wuñu lu bëri, mais seen dëkk day rafet comme Europe. Donc nag loolu peut-être mag yi mënuñu ko, mais xale yi si ñoom lañ ko war a def. Ñu xamal leen soo bëggee sa réew, doo, Yàlla na ma Yàlla baal ci ngeen jégal ma ci terme, doo saw ci mbedd.
Dëgg la.
Soo bëggee sa réew, doo lekk sànni. Soo bëggee sa réew, di nga gis lu yàqu, yow yaay ñëw defar ko.
Defaral ko.
Te temps yi ci mission boobu laa nekk. École la ñuy waaj a tëj, mais avant école tëj dinaa def maximum de classe, incha Allahu rabbi.
Macha Allah, donc c'est quelque chose de très important comme ni ñuy wax. Gis nga tukki aussi, je pense que dafa baax ci doomu aadama, parce que ouverture bi ñu doon wax day tax nga am loolu, te dem ci des dëkk roy fa lu baax aussi, ñëw di ko fi répété waat, c'est vrai. Et c'est vrai que lii aussi dama ko doon dégg ci góor gi si Dieng basketteur. Tout le temps da ngay dégg ni peut-être que boo nekkee États-Unis dafa mel ni ci loolu nañ lay yar. Ne la que da nga war a gëm sa bopp, xam sa kan, fonk sa drapeau wu réew. Et je pense que loolu tamit buñ ko inculquer la nouvelle génération, comme il l'a si bien dit, dinañ mëgg a màgg avec cette envie de donner à leur pays, de faire à leur pays. Donc je pense que des artistes comme ça aussi, lu jëm ci monde de la culture, li jëm ci monde de l'éducation, ñi nga xamante ne nos ministres de tutelle, je pense que c'est bien de collaborer avec des jeunes comme ça, parce que tey, comme ni ma koy waxee, ils portent dignement le drapeau du Sénégal, ils représentent dignement la Médina avec fierté. Et je pense que tey benn nit comme moom ku ko jël boole ko ci li nga xamante ne moom moo di seen ay projets yi ngeen am di wër ci école yi, ça peut être très bien. Te déjà que moom mi ngi koy def, j'espère que tu auras vraiment l'appui de li nga xamante ne moom moo di certains ministères par rapport ak yooyu sax ak seen art. Est-ce que yéen vous avez un peu ay ouverture pour ak nit yi nga xamante ne comme par exemple ministre de la culture wala même de l'éducation, yéen ngeen di nekk en contact ak ñoom pour tegal leen projet yi nga xamante ne je pense que war nañ leen ci jàppale, parce que day yokk suñu réew au fait?
Waaw, des fois dinañ tenter, ah. Dinañ tenter, mais dëkk bi nag côté boobu dafa xaw a doy waar daal, dafa xaw a doy waar, parce que dal na ma ci Sénégal bu mu jëlee Coupe d'Afrique bi, ñëw di féete coupe bi stade Ablaye Wade.
Gars yi génnee liste artistes yi, def benn affiche. Ñu bëri gisuñu si El Jazz, mais jour boobu tamit kontaan naa trop parce que population bi ñoo kaas ak joueurs yi ñoom seen bopp. Ñoo mu doon yónnee message ci Instagram naa ma: "Jazz, ñun yow lañ bëgg nga ñëw way jour boobu, parce que ñun sa way lañ xam." Xam nga, joueurs yi seen bopp ñoo def loolu noonu. Après population bi tamit ku nekk wax, ñu dugg ci surtout fédération kaas. Après par la suite si la ñu yor organisation bi contacté ñu si jour bi. Jour boobu benn instant naru mu woon dem. Parce que voilà.
Ni mu demee Quoi, wax dëgg.
ni mu demee. Mais après bu ma gisee population bi ni ñu ñaanee ak jour yi, ma dem ngir ñoom. Bi ma demee bu ñuy présenté coupe bi, ñu woy ko. Mi-temps ñu indiwaat ñu, ñu woy ko devant 50 000 personnes. Voilà, maanaam pour wax la rek juste Sénégal genre détail yooyu moo des. Maanaam
Duñu jox peut-être ñàkk soo jox valeur nit ki ci nu mu waree.
Dañuy gis liggéeykat la, mais dañuy obligé def leneen loo xam ne après mën na la décourager loo.
Voilà, dañ koy soofantal
Mais Yàlla dafa def moom ñun lu ñuy dund mooy soo waree baax, baaxal rek. Parce que lii ñuy def nii, defuñu ko pour suñu intérêt personnel. Parce que taxuñoo jóg. Voilà, parce que ñun xam nañ ne àdduna tey, Yàlla nit la gën a bëgg. Li ngay daj ci nit yi, après tôt ou tard loolu la Yàlla di la fay. Su la ko fayul, soit dina ko fay sa njaboot, wala mu fay ko sax say sët, loolu day am. Donc ñun fa lañ nekk quoi.
Yeah, fa lañ nekk. J'ai beaucoup vraiment de questions qui se passent. Am na ñu bari ñu ngi may naan ñi ngi ci 2026, dans 5 ans El Jazz fan lay gis boppam. Mais balaa ñuy egg ci yooyu yëpp, man bëgg naa taxaw fenn, parce que ni ma lay gisee ngay déglu, dëgg la, am nga ouverture, tukki nga, mais je pense que la base mooy yarin bi. Yarin bi ku ko wax mooy par rapport avec waajur yi. Et loolu je pense que c'est très important, parce que nee nañu yar bu njëkk waajur des koy def, moo koy def ci li nga xamante ne mooy njabootam. Et je pense que ku la gis xam ne que am nga une relation forte avec tes parents. Tey bu ma doon ñëw ci yaay, mooy men jigéen la, balaa may dem ci papi yi, mais ta relation avec sa yaay tey, parce que je pense qu'elle a beaucoup participé tey peut-être ci sa mindset nii, donte tukki nga, ñëw nga, et puis am nga sa yaru bopp tam.
Waaw, macha Allah, man sama yaay mooy sama lépp. Sama yaay mooy sama lépp, mooy sama lépp, mooy sama lépp. Loolu moom mooy sama lépp, moom mooy sama lépp. Wax dëgg Yàlla, man sànq ba tey yaa ngi may posé question, damay mën tontu ci saa si, mais bii damay am problème. Mi ngi nii ndeysaan, lii bu ñuy dem bii suñu première màkk la woon.
Ndeysaan.
Man li may wax chaque jour rek, man mën naa liggéey un an, ma liggéey benn somme, ma denc ko. Man du ma denc sama compte xaalis, si compte am laay denc xaalis. Ama moom wallaahi ci compte am laay denc xaalis. Ku ma koy verser chaque jour mi ngi tudd Abdou Magasin, suñu kër lay liggéeyee. Xam nga, man damay liggéey un an, ma jël un an bi yëpp, ma ànd ak sama yaay màkk, ma ànd ak moom sama yaay màkk. Te su ma demee, lenn rek laay wër. Dafa am benn sourire boo xam ne saa bu nekkee Sénégal du ma ko gis, bu jógee Amérique du ma ko gis. Moom bu nekkee Médine wala mu gis Kaaba gi rek, si laay gis sourire boobu ci moom. Te sourire boobu noonu saa daf maa jaral lu ne. Parce que sama yaay, man su ma jaaxlee, su ma gëstoo moom laay gis. I don't know daal, I don't know. Moom mooy sama lépp, mooy sama lépp, mooy sama lépp daal. Te dama koo xam moom. Kii daf ma jàngal àdduna. Du waajur sax mooy yar àdduna, Yàlla mooy yar. Parce que Yàlla moom li ngay lebal doomu jàmbur yi, loolu lay fay ci sa doom.
Ci sa doom.
Loolu lay fay ci sa doom.
Dëgg la.
Dafa ma jàngal yooyu noonu quoi. Parce que tey di nga gis koo xam ne day am yaay ju baax, papa baax. Après mu génn mbedd bi, benn nit yàqu ko. Léegi yow tey nga am koo xam ne yaay boo xam ne mbedd bi la gën a fonk ko yow. Maanaam ñun suñu kër heure añ, ñun bu ñu tardé ñun du ñu añ. Ñun waa kër gi. Parce que day xam ne ñun am na lu ñu ko jëndee. Mais doo xam ñaata bool ñooy génn suñu kër di dem si ay jàmbur. Léegi tey voilà, léegi tey benn jour dama demoon Dubaï, ma dem Dubaï. Ma yor 200 et quelques dirham, ma génn ci mbedd bi te sant ak benn booy Medina, mu ne ma dafa tumranke.
Dëgg la.
Après ma jox xaalis boobu yëpp, ma yaakaar ci sama carte gab. Jour boobu xiif laa génnee, xiif. Ma dem sama carte gab, ñu ne ma sa carte gab yàqu na.
Dëgg la.
Kon aw ma xaalis. Te mënuma ñaan foofu noonu. Léegi maa ngi xiif xiifu metti, ma dem ma tëdd. Ma jël décision dem ci toilette bi pour naan ci ndox bi ba suur. Après nu may jógee pour def loolu, nit fëgg, jox ma boolu ceebu jën boo xam ne, boolu ceebu jën boo xam ne xaw ma nu mu mel. Léegi après si saa si Yee, ci saa si moo tax daal Vraiment, yàlla na gudd fan.
Moom lañu naan sa yaaya la yàkkal foofu. Amiin.
Ñu ñaanal ma may yàgg di ànd ak moom màkk.
Màkk, une belle expérience.
di gis Sourire boobu, parce que loolu c'est pas donné à tout le monde. Nit am na ay milliards.
Man maa ngi ko bëgg mu tëma.
Voilà, nit am na ay milliards, munoo ànd ak xam nga, di tawaafandoo ensemble, di daw Safa ak Marwa.
sa yaay Màkk, macha Allah. Ndeysaan.
Ndeysaan, oh. Allahu akbar.
Comme je l'ai dit, ce sont des rappeurs, ce sont des artistes. Nit yi di leen di gis, di leen di fan, di leen di sopp, waaye ay nit kese nañu. Li ñu naan deret, macha Allah, ak yàpp rek moom mooy daw ci ñoom, comme man, comme yéen, comme la personne lambda. Moo tax bi may waxtaan ak moom, mu bëggoon dugg foofu, te il a dit, il avait les yeux remplis de larmes. Papa Laay, nee naa la bul di nëbb, télé émotion la, te tout de suite on l'a vu en parlant de sa maman, ses yeux pétillaient. Léegi mi ngi fomp ay rongañam et je vais rester sur le même tempo parce que dafa am kenn koo xamante ne dama la ko bëgg a paas. Yes, can you give the phone to your mom, baby? Allô?
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alors baat bi boo ko déggee, xàmmee nga baat bi wala xàmmee woo ko? Alors mamie, je te laisse te présenter. Peut-être yow xam nga, mais am na ay téléspectateurs yu bare yoo xamante ne peut-être du ñu xam sa relation. El Jazz nañ koy xamee, wax naa leen ko, turum dëgg di Mamadou Dioum. Tey maa ngi jot en direct depuis les États-Unis Mamy Dioum. Alors tey boo doon présenté wu, yaay kan déjà et puis lan nga ñuy wax ci El Jazz?
Asalaamaaleykum Mado, maa ngi nuyu ñëpp. Man moom xam naa ne li may mën wax ci Jazz, est-ce que dina bari, parce que Jazz moom sama doom la, sama xarit la, sama rakk la. Su may wax si moom day bett, day kii daal. Day jafe pour ma wax si moom parce que dama ko bëgg façon bëgg boo xam ne Yàlla rek moom moo ko mën a seede.
Macha Allah. Tey mu nekk seen rakk, ngeen xam ni monde musique jafe, mu nekk benn boy boo xamante ne moom itam dafa gëm boppam, dëkk Médina, mais ñëw ak benn mindset boo xamante ne peut-être bu muy dugg si rap bu hard bi moom nañu yaakaar moom, mu nekk boy mu ñëw indi beneen yëf, mu nekk lenn loo xamante ne peut-être faiblesse am nit duñ ko gis, mais yéen ay mbokkam gis ngeen ko. Naka ngeen dundee bu mu toogee ne dafa bëgg dugg ci monde boobu nga xamante ne monde reyante la, monde xeexante la, boo dëgërul rek doo fa taxaw? Yéen naka ngeen ko dundee, sa famille?
Billaay, famille bi de, parce que Jazz moom xol bi dafa baax, façon baax boo xamante ne lépp lu mu bëgg dañ ko siy jàppale, parce que Jazz moom xolam benn la daal, xolam benn la. Dafa bëgg lu rafet, bëgg lu neex nit, bëggul kenn mer. Moo tax lépp lu mu bëgg rek ñun ñëpp dañ ko siy ànd jàppale, di ñaan Yàlla mu réussir rek, dañ ci yaakaar di mu gis ko incha Allah, parce que Jazz beneen mbir la. Jazz man yenn saa yi naan qu'est-ce que nekkul wàlle wu sax, parce que xolam jafe na trop, jafe na lool lool lool. Jazz daal kenn la, billaay, dafa baax. Dafa baax trop.
Macha Allah, donc ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Mais woyu ma, dégg naa show kër la de, yaa ngi koy tagg di, mais dégg naa booy Medina yi dañu gaaw a xeex de. Est-ce que am na caay-caay caay-caay boobu?
Man de Jazz dafay toog ba jàmm, ma ne ko man Jazz yow, est-ce que dinaa fàttali foo mus a xeexee ak nit ba foo mus a xulewee ak nit, parce que moom nitu jàmm la.
Macha Allah.
Dafa bëri jàmm trop, bëgg lu rafet trop.
Ok, ben macha Allah, merci beaucoup. Donc comme ni ma ko waxee, donc tu ça, yow sëram nga, yaay mag wala mooy rak?
Moom mooy sama rakk, man maay magam.
Ah, dégg naa mooy caat. Wuyu ma kaay rek, benn question rek bu ma mënoon jot meer sax dama ko dégg naa caat yi dañu bare affaire, nañ wax rek kenn dégguñu, bare na affaire, am na caay-caay tuuti rek quand même. Léeg-léeg du tàngal sa xol tuuti rek nga dem ci mère bi ne non, booy bi dafa doy waar, caat yi dañu mën a kaañoo de toi à moi, mami, wax ma.
Billaay moo doo Jazz moom dafa lewet de, dafa lewet trop.
Macha Allah, donc on la remercie. Comme ni ngeen ko déggee rek, yéen itam képp koo xamante ne bëgg ngeen dugg, que ce soit ses fans, que ce soit ses amis, il sera possible de rentrer en direct dans cette belle émission. Wax naa leen ko, ce sont des artistes, ce sont des êtres humains, te comme il l'a dit, il a aussi une faiblesse. Dama ne woon soit damay tànn ma waxloo ko yaayam wala ma dugal jabaram, parce que d'habitude gars yi ci ñaar yooyu rek ngay jaar wala doomam, et je pense qu'au fur de l'émission noonu lay demee. Donc El Jazz, nee naa leen Quelqu'un vraiment ko am mindset. Et je pense que comme ni ma koy waxee, à travers ses vidéos, à travers ses sorties, gars yi xam nañ dëgg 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 ndaanaan la. Donc pour le permettre quand même mu jëlaat tuuti souffle am, ñëwaat ñu defaat, parce que bu ci kanamee il faut nga defal ma benn création créative. Man du ma bàyyi dara mu romb. Balaa ñuy ñëw ci son bu bees bi nga xamante ne en ce moment lëmbe na dëkk bi, mais bëgg naa quand même ngeen tegal ma le featuring. Je parlais de featuring tout à l'heure ak Titi, sama Nefertiti. Man ma may ko sama cœur parce que c'est important. Nefertiti am na, mais cœur am na. Man sama bos cœur, xalaatal après benn rek nga duutal ma ko cœur. Mais dafa mel ne am na kenn aussi kuy woote, ñu dugal ko ci ligne bi. Allo?
Allo.
Kooku kan la?
Est-ce que doon laaj kooku toog, kooku kan la?
Ah, yëf yaa ngi bëgg neex. Yéen am ngeen photo, yéen, j'espère que am ngeen photo seen ay bi, l'équipe de l'équipe de Choc Papalaay. Alors El Jazz, sourire bi, baat bi, est-ce que mun nga ma wax kii may jot nii kan la?
Non, kii sama soxna la.
Jaajëfate. Mais u tax gars yi ku ci wax soxna rek sourire. Alors ma très chère, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la déjà nga nuyu téléspectateurs yi. Mais déjà boo paree sax, balaa ñuy ñëw ci moom, être la femme d'un artiste boo xamante ne comme tel, d'une dimension comme celle de El Jazz, nga xamante ne connu de par le monde, de par son talent ak li nga xamante ne moom lay def bu baax, yow naka nga koy dundee?
Avant tout dama leen di nuyu yéen ñi nekk ci place yëpp. Di leen ziare, di ziare gaynde boobu ngeen toogal. Nga xam ni moom vraiment jàmbaar la ci li muy def. Am na ci jom, am na ci fulla. Am ci nekk ak artiste, bon, yombul, mais bu dee comme moom jafewul. Parce que àddina li gën a am solo mooy nga nekk nit koo xam ni gëm na boppam, xam na moom mooy kan, te am na fulla ci boppam.
Dëgg la.
Donc loolu du metti, maanaam du nekkul nit koo xam ni day génn sa xel di tey wala sa xel du dal daal.
Non, yow amoureuse nga de. Ah, artiste yi nga xamante ne ñii non, yow copine, kaa ñu wax rek waaye tuuti. Yow kii nga xamante ne rappeur la, gars yi dañ koy gis di ko wër naan kaana la, kaana la, yooyu yëpp yow yaa ngi koy gérer, mettiwul nga gérer loolu?
Waaw, mais moom non, méttiwul parce que moom neex na àndal, dafa jiital diineem. Lépp lu muy def yàlla, donc day neex a nit ku gëm yàlla moom, boo nekkee moom day neex a àndal, te nit kuy taxawu nit la. Ci moroomam ñi mu nekkal yëpp xam nañ loolu. Day nit fonk na njaboot, fonk na famille ak ay xaritam.
Ndeysaan.
Ñëpp vraiment moom dañ koy ñaanal ndam rek. Genre mënu ma wax ci moom daal.
Ndeysaan.
Dañ koy ñaan yàlla lafal ko cat.
Amiin.
Li wala tamit nit ñi gën a xam moom mooy kan, parce que nii nii deful dara. Deful dara, li mu denc moo ëpp li génn.
Oh, macha Allah, en tout cas on est fiers de toi. Tey yow mi nga xamante ne yow yaa ko gën a jege, c'est vrai que ñoom ils sont forts, dëgg la, wax ngeen ko, am na mindset boo xamante ne macha Allah, mais parfois di nga gis artiste peut-être mu am coup bas ci game bi, mu dund loo xamante ne da koy metti torop. Tey est-ce que tu as déjà vécu cette histoire ak moom? Et bi nga ko dundee, pour yow, quels devaient être les termes pour jàppale ko pour mu gën a gëmaat boppam, gën a téye te bañ a xàddi?
Bon, waaw, moom ci côté boobu moom gaynde la ci, parce que genre pour xam lu ko metti du metti lu daal, lu am day sant yàlla.
Incha Allah.
Moo tax parfois benn affaire day ñëw ba jàll, ñun ñu door ko xam et tout. Mais comme coup bas moom, ki ko gën a mën a def coup bas sax, kooku la gën a mën a àndal. Boobu la. Donc amagul benn kii boo xam ne genre dund naa ko ak moom. Dund nañ lu bari, d'accord, mais comme yenn affaire yi nga xam ni day metti trop, dafay préféré Di sonal kenn.
Day ñëw des fois. Macha Allah.
Waaw, dafay gérer moom da ko du ragal moom, du jooy, du yuuxu, du onko.
Macha Allah.
Waaw, moom.
Mais wuyu ma, à force d'écouter ces sons, dem nga ba nga xamante ne jàngal na la benn flow boo xamante ne tey boo doon rap tuuti, xanaa mën nga rap tuuti tey nga war ko defal benn kii rek boo ko créel, may ma buzz boobu rek ñu xool. Est-ce que jàngal na la tuuti? Xanaa doo toog noonu rek. Man de bu ma doon moom dama koy ne jàngal ma benn couplet rek, nga war ko wax ne ko eh yow El Jazz, lii laa lay waxal. Mun nga wala munoo?
Non, Mun ma moom bàyyi ko mu def lépp rek.
Ben, merci beaucoup, ma chérie. En tout cas, c'est une fierté de l'avoir au bout du fil. Comme ni ma koy waxee, machallah, on a eu sa sœur, on a eu sa femme, machallah, et ça, c'est très important. Il nous a parlé de sa mère. Tey bu ñu waxee famille, famille tey, El Jazz, ban force la mën a am ci ki nga xamante ne moom moo di artiste en tant que tel?
Waaw, famille moom mooy lépp. Mooy lépp, parce que Yàlla bokk na si lu mu, maanaam Yàlla famille la gën a fonk, fi nga dëkk, fi nga dëkk. Après mu teg ci dëkkandoo. Après mu teg ci mbokk.
Dëgg la.
Waaw, mu teg ci dëkkandoo, mu teg ci mbokk. Donc waaw, man su may ñaax xale yi. Xale yu ndaw ñoo xam ne sama génération la, ñoom laay ñaax, mooy li ñuy naan chaque jour, yaay ju baax moo noppal doom. Mais tamit doom ju baax tamit moo noppal yaayam. Te nañ def lu ñu mën ak lu ñu mënul ba fexe doon ay doom yu noppal suñuy waajur. Parce que boo nekkee doom bu noppal sa waajur, day tax sa papa day gën a bëgg sa yaay sax. Day tax sa papa day gën a bëgg sa yaay, donte sëy nañ sëyuñu. Day tax sa papa day fonk sa yaay quoi, parce que day ne kii lii la ma jural.
Dëgg la.
Mais am na doom yi ngay jur moom, amaana waajur yi, papa yi dañuy mere sax ku jigéen ki. Tam Ñu ne ah, kii yii la ma indil.
Dëgg la.
Xam nga, moo tax tey nu ñu mel rek nañ jàpp ne suñu sagu yaay la.
Ndeysaan.
Voilà, nañ jàpp ne suñu sagu yaay la daal.
Macha Allah. Te loolu dafa am solo. Nee naa leen parfois nag bu ma toppee appel yi du ma mën a waxtaan ak artiste bi, mais tey dama bëgg ñu gën a xam artiste bi. Mais yow mi wootee, noo tudd ak fan ngay wootee?
Waaw, maa ngi tudd DJ Niang, El Jazz xam na ma bu baax.
DJ Niang.
Waaw, DJ Niang, maa ngi dëkk Medina. Xam nga da la invité. Monument invité artiste boo xamante ne ni c'est un artiste planétaire. Di nit ku jovial, di nit ku mën social nag fii ci Medina bi. Ndax artistes yi bëri nañ ci secteur yi. Artistes yu bëri nag dañuy nekk ci seen bopp, waaye moom daf fi nekkal waa Medina. Door a dal boppam.
Jaajëf.
Moo tax ba ma duggee gis émission bi, ma ne damay woote participer. Ndax El Jazz fii lu doomu Medina xew la dafiy taxaw, yëkkati li mu am ak xalaatam ak doole moom yëpp def ko ci sa événement. Moo tax tey bu ñu gisee yow sunu tata nga invité ko, dañuy sawar ci woote wax ci moom, wax lu baax liñ ko xamal.
Macha Allah.
Waaw, vraiment ñu koy ñaanal carrière bu mu nekk nii mu gën a yaatu.
Amiin.
Xewal bi saawaan baawaan. Waaw, waa Medina yëpp nag ma leen di wax ñu nekk ci ginnaaw artiste bi, ñu gën ko dooleel, ndax doomu Medina la te gëm na li ñuy def.
Macha Allah.
Waaw, vraiment yow tamit yaay booy, jërëjëf, yàlla na ko jàmm yàgg.
Jaajëf, merci beaucoup DJ. Moom itam gis nga ko, donc c'est vraiment un plaisir. Gis nga nit moom parfois, comme on dit, bon client, ñun ci sunu terme moom nañu wax, parce que boo invité ñëppay bëggandoo dugg, te je pense que loolu talent artiste bi moo koy def. Alors El Jazz aussi et ses fans, loolu naka nga koy dundee? Qu'est-ce que ça te fait quand tu vois que tu draines beaucoup de gens derrière, foule bu énorme topp la, te comme fi nga ko waxee, nga jógee fu sore, gëm sa bopp, ñu naan muy booy bi est-ce que mën na ko, nga mën ko wane ko ba tey am foule bu bare boo xamante ne dañ lay topp bëgg la, lan nga ciy wax?
Ndeysaan, avant damay remercier DJ Ñaa. Ku baax la ndeysaan, lu mu wax ci man yëpp mi ngi ci moom.
Ndeysaan.
Te dafa boole pat ak organiser di liggéey. Xam nga, di remercier tamit sama soxna. Di wax tamit comme li ma yàgg wax, sant gum naa ko daal. Vraiment sant gum naa ko daal, xam nga. Ak sama mag boobu, Mami Dioum. Kooku mus naa nekk ci ay xat-xat. Ma dem ba këram, ma expliqué ko. Mu ubbi armoire am, jël pareeru or. Ñëpp xam nañ or nu mu chéré ak nu mu saxee ci xolu nit. Nee ma demal nga jaay nga faj sa soxla.
Dëgg la.
Defal na ma loolu.
Ndeysaan.
Xam nga, mu nekk loo xam ne du ma ko fàtte mukk, te incha Allah la ci kanam rawul bët. Yàlla baax na daal. Waaw, di wax sama digganteeg fans yi lenn kase la. Du ma wax sax fans yi, ay frère lañ. Xam nga, ñoo bokk lépp. Parce que man Yàlla dafa def, dafa ma nattoo ci musique. Mais ay siw, ay superstar sax bugguma ko, wax dëgg Yàlla. Billaay bugguma ko. Ñu xam ñu ma xam dëgg, xam ñi may dundee, dinañ xam ne bugguma ko. Parce que gisuma njëriñam, gisuma saasam. Léegi tey da ngay nekk ci dara di liggéey. Léegi ci loolu ngay nekk di liggéey, da nga koy jox cër.
Man artiste laa boo xam ne lii may def, xam nga musique dafa niru foo te du foo. Man damay répéter every day, chaque jour damay répéter, damay répéter. Damay répéter ci biir studio bi, damay répéter ci géej gi. Donc loolu mooy indi yenn résultat yi ba soo xewlee nit ñi ku ñëw sant beneen yoon bu ñëw dina bëgg indi keneen.
Effectivement.
Voilà, loolu mooy dem tax ba nga am mbooloo boo xam ne soo xewlee, man samay concert léegi ci ay 3 jours laa koy jàpp.
C'est pas possible.
Waaw, Grand Théâtre ba mu mujjee def ak Prince Art, maa ngi ko jàpp ci 2 semaines xaw ma 3 semaines. Yàlla def ci sutura te maa ngi ko def jour ouvrable. Donc loolu yëpp sant Yàlla la rek ak liggéey boo xam ne mi ngi ci ginnaawam tamit, man ak sama équipe.
Macha Allah, donc damay continuer, il y a plein de questions parce que am na yu ay tournées yu bare yooyu def. C'est vrai que jaar nga aussi ci ay label yu mag, Prince Art bokk na ci label yu mag yoo xamante ne jaar nga ci. Léegi tamit yaa ngi ci sa yëfu bopp. Vers la fin, je pense qu'on va rester dans ce même tempo wax ci, mais rapidement rek si tu permets, parce qu'il y a beaucoup de gens qui nous regardent. Ku mel ni Seck caméraman, sama doom ji Seck, bàyyil di ma yónnee àddinay message pour sa ay nit, man politique ma. Yónnee na ma 10 message naan ma Papis Diop, président mouvement épaule contre épaule Saint-Louis, di jàppale bu baax président Diomaye, xoolal fay ca Ndar social, le missile de Saint-Louis. Génn ci yi nga ne ñun politique ñu, ñun waxi rap nañuy wax, mais en tout cas big up à sa waa boobu nga xamante ne da nga koy yaakaar. Nous avons également, je pense que je sais pas si tu as déjà été à Saint-Louis, mais il y a beaucoup de Saint-Louisiens qui te regardent. Donc il y a aussi ki nga xamante ne moom moo di Mame Fatou Gueye, di doom ci Mame Anta Gueye, Mame Anta Diop, moom itam ñu ngi koy nuyu. Nee na vraiment Tata Mado, machallah, on adore El Jazz depuis Saint-Louis. Donc ñu ngi koy bigg bu baax a baax. Kooku nag moom mooy borom naka nañ koy waxee sax, les délices de Fa ah Maïma. Donc big up à toi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Donc nous avons aussi de Ma Ablaye Digital, moom itam mi nekk fii, mi ngi big up ñoom ñëpp daal. Bëgg nañu dugg, mais quand même bëgg naa tuuti ñu dugg ci li nga xamante ne moom moo di carrière un peu kii di El Jazz, wax aussi ci nouveauté yi. Et la question que j'avais posée tout à l'heure, on est en 2026, peut-être ci projet yi la, dans 5 ans fan nañu war a xaal El Jazz ou quels sont les projets yi nga xamante ne macha Allah mi ngi ko fiy teg. Donc je sais pas, Pape Lay, qu'est-ce qu'on fait? Dañuy dem rapidement ci li nga xamante ne moom moo di événement bi Titi war a teg, ou bien voilà, ñu dem ci kii bi, après ñu ñëw def une deuxième partie rapidement ak El Jazz, génne aussi son bu bees bi nga xamante ne moom la génnee bu yàggul. Commencé na déjà def tolle. Yow am na benn bouteille booy laal de man wala yéen waa Medina daal, il faut ngeen dugal ma ci biir parce que Youssou Medina El Jazz te saa yu leen génnee gën ak ñoom Mbaye Gueye Faye ak yooyu, il faut ngeen yóbbu ma ci benn ruq, jox ma ci ndaa wala bouteille bu fa nekk. Ayca, let's go. Titi elle aussi qui prépare un grand événement. Nañ dem xool béyaa bi ñëwaat.
Naw ngeen ma, fale ngeen ma, yéen saf naa leen, yéen yëg ngeen ma, yéen naw ngeen ma, fale ngeen ma, yéen bëgg ngeen ma.
Prince Art présente l'artiste du moment, l'artiste au grand show, le live de Titi à Paris, Paris waajal leen. Titi arrive, préparez-vous pour un spectacle inédit en live à Paris, le samedi 11 juillet 2026, à la salle de la Marbrerie à Paris Montreuil, 21 rue Alexis Lepère, 93 100, de 22h à 2h du matin. Billets déjà en ligne, disponibles sur Shotgun. Vous pouvez aussi scanner le QR code qui passe à l'écran. Billets disponibles à la FNAC, à Auchan Billetterie, à Leclerc. Titi et le Bari Bagasse à Paris. Billets physiques disponibles chez Baye Fall Café Touba, 18e Paris, ou au 45 rue Doudeauville, ou appelez au 07 55 31 96 34. Auprès de chez DJ Mols à Paris au 06 51 15 26 84. Early Bird 41 euros, prévente 45 euros, jour J 50 euros. Titi, le spectacle, oui, l'ambiance, les Sañse made in Paris, les Sañse made in Dakar. Rendez-vous le samedi 11 juillet à la salle de la Marbrerie Paris-Montreuil. Infoline 06 87 63 75 17 ou le 07 49 59 97 29 ou sur WhatsApp au 00 221 77 633 40 79. Titi et le Bari Bagasse.
Eh Titi à Paris, elle aussi cette lionne de la musique sénégalaise, comme ni ma koy waxee, tant aimée par le Sénégal et partout dans le monde. Moo tax comme ni ñu koy waxee, at bu soob rek dëkk bu nekk daf koy yëngu. Elle fait des tournées internationales dont Paris. En team bi yëpp ñu ngi ko doon xaar ba jax na, macha Allah, à la demande nationale jàppal na leen benn date, incha Allah ce sera au mois de juillet. Kon yéen ñëpp na ngeen ko waajal daas li nga xamante ne moom moo di sañse yi, daas li nga xamante ne moom moo di lépp loo xamante ne moom moo di baax baax. Xam nga, xam ngeen ko, moom mooy Titi et bëri bagage. Kon yéen ñëpp na ngeen fa dem waajal li nga xamante ne incha Allah moom moo di le 11 juillet. Qui sait, qui sait, def na benn featuring, waxoon naa leen ko, sama featuring bi après na ngeen ma ko tegal ca kanam a kanam. Moom laay tëjee émission bi parce que moom laay may cœur. Sama Nefertiti la way, xam naa jabaram ji la ko may, waaye man tam ma may ko sama cœur comme j'ai le droit. Donc ce sera pour tout à l'heure. Ñu ngi leen di big up tout de suite. Appel yi nag mi ngi fusé, mais bëgg naa bu ma paree dernier appel bi ngeen tegal ma son bu bees bi nga xamante ne El Jazz génnee na ko, comme tamit ñu mun a wax ci yenn job yi ngay def, surtout les tournées yu bare yi nga xamante ne macha Allah mi ngi koy def fi nga xamante ne moom moo di sous région bi et aussi ci kanam. Waa may ma, dama am benn appel boo xamante ne aussi tout le temps je pense que ay témoignage la ci kii di invité bu mag bi ñu am tey, comme ni ma koy waxee, mu di Mr El Jazz aka. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, boobu neex baat.
Man la Goro El Jazz.
Ah, macha Allah, man daal bëgg naa lii, kontaan naa, ndeysaan.
Je te jure, wallahi al azim.
Oh.
Kii Mamadou Dioum ñu ko wax El Jazz.
Waaw.
Mooy sama borom kër doom.
Macha Allah.
Et je n'ai qu'une seule fille, macha Allah.
Oh.
Yàlla def mu nekk ku baax, xale bu am jom.
Macha Allah.
Am fulla, am fayda, bëgg yaayam, bëgg ay papa. Xale boo xamante ni xamul ñàkk fayda, tuxul, naanul, fawul, yàqul boppam.
Macha Allah.
Lu jafe ci jamono ji toll nii.
Dëgg la.
Wallahi la yàlla ka tax may wax, man jour bi ma njëkkee gis Mamadou Dioum, dama ko gis bëgg ko sama biir xol bi.
Macha Allah, ndeysaan.
Te àndul ak sama doom ànd intérêt. Mu nekk koo xamante ni nag ku am ngërëmu yaayam ak papaam.
Dëgg la.
Ma toog, papaam ci boppam ne ma xale bi sama soxna sii di yaayu Mamadou Dioum. Sant naa ko.
Macha Allah.
Ndaxte li muy wax naan sama doom sëyu démb yi la doon sëy, moi j'ai pas encore suivi l'émission, ah. Man je suis à Kébémer. Sama belle-sœur moo ma woo wax ma, man ni ko loolu xaw, je sais pas comment faire pour ma dugg.
Waaye di ngay dugg seddal ko lu baax, ndeysaan.
Parce que du xaalis yorul sëy. Xaalis yorul goro, li jamono nit ñi bëgg muy xaalis beeg tout ça yooyu yëpp. Mais man Diaz lim ma may, lim ma jox, ni mu tëye sama doom moo ëpp lépp.
Oh, macha Allah, dëgg la.
Suturaal na ko. Siggil na ko. Sagal na ko. Teral na ko. Te ay mbokkam tamit nee naa ko su ma amaatoon beneen doom bu jigéen, na la wóor ni dinaa ko dugal sa biir famille.
Ma xaaral ma wax sama rakk ba ca kër ga na fëgg ay noppam. Man dama ragal sax, nee naa yéen bu leen duggaat sax di ko tagg, damay jekk si xale yi dañuy daw si de ñu woy, ñu war ko woyal kuy takk yóbbu, dama koy bañ ci Jazz.
Muy ma, muy ma.
Waaw.
Muy ma.
Waaw.
Jazz bu bëggoon tey ji soxna, man maa koy takkal.
Salaamun xawla yow kon yow da nga baax.
Jazz mii Mamadou Dioum, bu bëggoon tey soxna, man maa koy takkal parce que amul tax. Dafa yore sama doom. Bëgg ko, sigil ko, sagal ko, teral ko fu ne. ay Mbokk mi, kii di Asu Jum, kii di Banne Jum, kii di Xaartaal, ñëpp damay ñaan yàlla yàlla fal leen cat.
Ah, yow yaa baax. Amiin yaa rabbi.
Ndaxte nee nañ doom buñ koy maye, na nga xool ndeyam, waaye góor tam buy takk jabar xool yaayam ak ay sëram.
Macha Allah.
Ak ay frère am.
Kontaan nañ.
Ñu bëgg ko lool nag. Te li may wax duma wax, dama dem Màkk ba ñëw ah.
Macha Allah, yow kay xam nañu xol ngay waxee, kontaan nañu, macha Allah.
Sëñ Fallou Mbacke, sama doom ji di Béti Sall. Ah, yàlla na ko yàlla fal cat diggante bi ak borom kër nu di El Jazz.
Macha Allah, kontaan nañu.
Sant naa ay mbokkam.
Jërëjëf.
Sant naa ki nga xamante ne ñaari yaay la Béti Sall am, muy Xaartaal ak Bamne Jum.
Eh, l'histoire retiendra.
Nekk nag seen mag.
Dégg nga.
Déedéet, kii di Mami Jum, kii di Bàjjen, yàlla yàlla fet ak ki nga xamante ne mooy jarbaatu Jazz bi.
Yow yow.
Sall lam toor.
Ah, buuru Gédé, yow bi damay bàyyi lii li ëpp tuuru, damay bañ ñu catu El Jazz.
El Jazz, lii du ma ko fi nangu parce que yow moom, macha Allah, vraiment liñ la doon xalaatal yëpp wane na ko. Te lii aussi dafa bokk ci li nga xamante ne moom moo di taarixu sunu réew, mooy la famille et la belle famille. Te loolu tamit c'est très important. Moo tax ma wax ci ndorteelu émission bi, ma ne leen dëgg la, ay nit yu siiw nañu, ce sont des personnes yoo xamante ne ay star nañu sax mun nañu wax, waaye teewul ay nit nañu. Te tey je pense que wane nga ko, ndax sa jullite feeñ na fi, sa am yar feeñ na fi, sa nite feeñ na fi. Ndax boo amee seede li nga xamante ne moom moo di sa ay mbokk, ndax nee nañ nit des koy gërëm waaye day fekk mu jiitu ci ay mbokkam. Te bu ma nee sa sœur rek, mel na ni sa waajur bu jigéen waxen wax na ko, ndax gis nañu nataal bi ngeen àndee màkk, te du benn du ñaar. Rawatina sa sœur wax, rawatina sa soxna wax, macha Allah, sa goro wax. Kon nag law la cat, yow itam ñu ngi lay ñaanal na nga egg ni yoon, macha Allah. Di nuyu nag bu baax sama benn yaay boo xamante ne ñun ñoo àndandoon ca Màkka, Tata Kiné Ndiaye Touré, neex a àndal umra. Maa ngi lay nuyu, dëkk ca Thiès, di la jox sa wàccuwaay. Xam naa mi ngi ñuy seetaan. Di nuyu sa goro, sa doom bu góor, sama maman aussi, mère Guèye, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Yéen ñëpp ak ñoo xamante ne àndoon nañ rek ci fi nga xamante ne moom moo di Makkatal Mukarrama. Alors tout de suite li ñuy def rek avec la régie, bëgg naa ngeen tegal ma le tout nouveau son de ki nga xamante ne moom moo di nag El Jazz. El nag bii nag bëgg naa nag nga jóg tuuti nag. Ah, lëngal nag, ah, ñu def benn kii, après nag ñu toog wax nag ci li ci des. Ayca, let's go, Papa Laay, ñu ànd ak la star.
Xooloo ma bu baax.
Yéen ngeen ne ma kii dafa yaru, yéen ngeen ne ma kii amul caay-caay, amul banditisme, ngeen ne ma déedéet ak yi mu wax boobu rab bu fort. Nous avons aussi ki nga xamante ne moom moo di une star aussi, elle aussi de la Télévision Futurs Médias. Je pense que elle aussi, on va essayer même de l'avoir au bout du fil, wax dëgg fa Yàlla, parce que moom itam nee na seedeem da koy wax àddina yëpp di dégg. Moom itam on ne va plus la présenter. Ñu xool ndax jot nañ ko, mais en tout cas on reçoit des messages de partout, vraiment di la waxal lu baax. Waaye daal ba tey son bi ma dégg noppalikul, yii waxu caay-caay ak yii waxu bandi, ngeen ne kii dafa réglé, dafa yaru. Gëmuma lii, mais Samira.
Mais madame Cœur.
Mais maa la wax lii, madame Cœur, wuyu ma, El Jazz mi bandi la. Dégg nga?
Waaye yow tamit, macha Allah, sama xarit, sa toogaay nga dalal El Jazz nii, macha Allah, kontaan naa daal.
Fii la ëppee.
Je suis trop fière de lui aussi. CD yi maa ngi koy dégg depuis tout à l'heure. Mais nit ku baax la, ba pare nit ku teey, nit ku fonk doomu aadama. Nit ku respecté liggéeyam, gëm liggéeyam, macha Allah. Dañ koy ñaanal rek, li mu bëgg moom ci xolam moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom defaral. Bëgg na Medina, bëgg na Dakar, bëgg na Sénégal.
Ndeysaan.
Te loolu ndam la, fu mu dem day porté li nga xamante ni mooy drapeau bi. Donc dañ koy ñaanal rek, moom xam na li mu bëgg, Yàlla sàmm ko, sàmm njabootam, famille am yépp.
Macha Allah.
Sàmmaale ñu ñun ñëpp, incha Allah.
Amin ya rabbi. Donc c'était Samira Coulibaly de la Télévision Futurs Médias, ah, neex a fekk fi nga xamante ne moom moo di Ouest Foire. Nee naa leen karité Mali yëpp jeex na, ndax bi dàmp jotee bàjjenam dafa jël yëpp. Man moo tax ñu cofaale ma ci tuuti rek, mais amul problème, ñi ngi koy big up. Mais en tout cas, comme li ko ñëpp di waxee rek, balaa may ñëw ci li nga xamante ne moom nga mujjee génnee, les projets ak tournée yu bare yi nga xamante ne yaa ngi koy jotoo def boobu ba léegi fan yi, je pense même defoon nga benn tournée en France et dans la sous-région ci yenn dëkk yi. Mais balaa dara, ci lenn la ñu jóge, tabaski bi nga xamante ne génne nañ ci. Tabaski, naka nga ko dundee biir Médina?
Waaw, avant tout moom damay remercier Samira. Moom sama xarit la daal. Moom nit la koo xam ne moom dañuy jéggante lu bëri, di waxtaan. Muy wax xalaatam, ma koy wax sama xalaat, ñuy sottonte xalaat. Donc encore merci, di remercier tamit sama goro. Sama goro, comme anecdote may wax chaque jour rek. Maak sama soxna, lu ñu génn yàggul, mais dafa tombé période màggal Touba. Dama yegg Touba, ma ne ko: "Ah, dama bëgg seeti sa yaay, dama bëgg seeti sa yaay parce que dafa ma bëggoon gis." Ma ñëw, dama gis mère bi, du ma ko mës a fàtte, ñoo àndoon ñibbi, dañoo wàcc Thiès rek, ma ne ko dama lay takk. Te yaay ji laa gis rek takk, wax dëgg Yàlla. Maanaam pour wax la, yaayam laa takk daal. Macha Allah. Donc pour wax ci tabaski bi moom, damay wax benn anecdote rek. Sama doom bi Abdou Diaz, sama doom bi moom day wër dara li naan sama xaru papa laa, mu ngi nii, sama xaru papa, sama xaru papa. Léegi après day dem si nit yi, di dem di ma boole gars yi naan wax leen sama papa mu jënd xar bu mag, wax leen sama papa mu jënd xar bu mag. Léegi nag moom presque 9 ans la am. Léegi dama mujj toog, ma teg, ma taaj ko, ma ne ko: "Abdou, am naa njëgu xar bu mag de, mais léegi xam nu ñuy def, bàyyi ma jël temps ma jënd ci xar, li ci des jamono ji dafa metti, ma séddale ko ñu mottali yeneen xar." Léegi après ku la laaj rek nga ne ko sam papa daa jënd xar bu ndaw, mottali yeneen xar yu bëri. Après ma expliqué ko, mu ne ma: "Ah, loolu nga def." Ma ne ko: "Waa, baax na", parce que man moom damay bëgg di waxtaan moom. Damay bëgg di waxtaan quoi, parce que damay jàpp ne àdduna lépp waxtaan la. Tant communication mi nga am rek, réeroo du am. Waaw, moom muy sama taaw ak sama caat bu jigéen bi pour l'instant banne temps moom la à franco arabe la nekk kër ga, ay la bayka laahuma la bayka
lay def.
Waaw, tabaski moom noonu lañ ko dundee, ah, parce que jamono ji dafa am fu mu toll. Sénégal dafa nekk crise. Ndeysaan sama.
Kon xam nga ni préparé nañu émission bi. Kooku moom mention spéciale, maa ngi ñëw ci moom. Man dafa am fu may rootee de.
Non, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Non, macha Allah daal. Lii moom doy na waar daal. Non, doy na waar daal yéen daal. Pa Mor ak vieux Buna Adama Samb, ndeysaan. Ama bii 2024 la, chaque année bu ñëwee suba la tabaski, sama ataaya la xaar, parce que xam sama loxo moom ku ko ñam moom, xam nga Medina moom dafa def moom képp ku fay teg caay moom. Voilà, muy ay ñoom bàcc reset ak ñoom ñëpp. Dañuy ñëw, ma leen di jàngal nan la ñuy tegee kii Wargaak yooyu noonu.
Loolu.
Waaw, dama ko mun moom.
Man damay rang si. Parce que man foog ma jàng yooyu di ataayal kër.
Waaw, ci bés yu mag yi rek laay ataaya nag. Nga suñu jigéen a ngi nii munaas.
Te xam Xaru tabaski guu boobu muy am.
Ah,
benn buu boobu la kon ataaya tabaski guu boobu rek lay am.
Non, benn boobu rek laay ataaya.
Yaa fi ne nag.
Ndeysaan, bi père Alex Ba Aba. Xam nga grand Alioune. Ndeysaan, kii mooy suñu chef de quartier, mooy Cheikh Tambédou, Boy Ron, Mouxa Aada, Pa Omar. Ndeysaan, koñ bu baax sax, koñ boo xam ne dañ maa bëgg lool sax. Man sama koñ woo pop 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 pop.
Ba pare fii fu ci nekk mun nga ci rootee ci xalaatu ku nekk.
Non, bien sûr. Lii rek kii génération la lii rek. Xaaral ma xool père Alex, Cheikh Tambédou, Pa Omar, ñoom Adama Samb, Alioune ak man, six génération moo toog nii.
C'est pas
Te am na ku feeñul, Papa Gueye, Papa Gueye xaar moom feeñul.
Oh wallaay, ñu ngi nuyu waale Kani Gueye, Papa Gueye xaar. Moom itam mu nekk soxna su la bëgg. Tout le temps damay gis ay statut am, jéem naa ko woo, jotuma ko, mais xam naa ne tey jotoon ko tey.
Kani Gueye jëkkëram daf ñuy fiire, moo tax xoolal maa jëkkëram bërki dem la ñuy doo ko waxtaan. Mu romb la ne ma xàmmee nga ma, ma ne ko xàmmee naa kay, yow yaay jëkkër ko. Mu ne ma ah, gis naa li nga koy defal, mi ngi rafet. Ma ne ko Kani Gueye daf maa bëgg, kooku leen rek laay ñaan Yàlla dund bay ànd ak moom di dem màkk. Billaahi, loolu rek laay ñaan Yàlla. Daf ma bëgg trop sax. Depuis sama premier concert yi ba nii ba ci
Dama koy gis mu lay dugal naan sama doom ji di ndamu.
Ba ci mujj kay. Moo tax bu may fête samay 10 ans de carrière ma sargal ko quoi, moo Fatmata bu Batal.
Macha Allah. Donc vraiment kenn ku baax. Léegi tamit nga génnee lenn loo xamante ne dafa bees, donc noppalul, mu nekk un message quand même qui est très fort. Te malheureusement dañu toll ci jamono ju mel noonu tam. Qu'est-ce qui t'a poussé à faire ça exact?
Pourtant titre bi feeñ na, titre bi feeñ na ci émission bi. Ah, lii sama morom mi laa koy wax. Tey man bokk naa ci artistes yoo xam ne dañ leen di gën a critiquer lu bëri ci ay commentaires et cetera, mais dafa am mindset bu ma am. Maanaam tey ñu war a nangu, nangu nañ. Àdduna bëgg nañ la ba xam ñi la war a bëgg ñoo la bëgg. Tey soxna woote na, goro woote na. Gis ngeen comportement ak sama waa koñ woote nañ. Te bu ñuy nee nit baax na, na ko mbokk yow wax wala dëkkandoo yi. Ñooñu ñoo am solo. Tey photo bi ngeen ma gis ak sama doom yi nii, école privée catholique lañ. Maanaam maa ngi def lu ma war si ñoom. Tey amul kenn ku may fekk sama kër nga may yërëm. Amul, parce que lu ma mun dama koy def pour réussir, du ci musique bi kese.
Dëgg la.
Tey li may jaabante Dubaï ëpp na 20 fois.
Macha Allah.
Damay dem, soo mu fekkee foofu ci deera bi, da ngay ne kii nekkul artiste buy way dugg di ko ñàkkante et cetera. Donc tey son bi dafa feeñ ci émission bi. Nit yi Sénégal foog ñu xam ne fii ni ku nekk amoo noon wala kii, ku nekk yaa yaay sa propre noon.
Effectivement.
Voilà, maanaam ego is the enemy. Da nga war a xeex ak sa ego ba nga war a mën a muñ lu bëri, mën a bàyyi mu sedd lu bëri, parce que àdduna amul solo. Sénégalais day gis koo xam ne moo la gën dem, yaa ko gën demin fuuf, mu lay xasak di la tappal dara ci sa dara te jëmal def ni moom daal. Voilà, moo tax nit ñi dañoo war a noppalu ko, parce que yaa ngi xas koo xam ne xamu la.
Dëgg la.
Xam nga xamoo ko tamit. Parce que amaana di nga ne man kat nit kii su ma xamoon, du ma bañee nii wala du ma waxal nii. Xam nga, parce que dañuy kii daal. Mais ñun Yàlla dafa def ñu yor mindset boo xam ne Yàlla xam ne dañoo jàpp ñu amuñu benn noonu. Ñun suñu bopp rek mooy suñu noonu.
Effectivement.
Tey man j'ai 30, presque 30 et quelques années, man ñii laay àndal. Ñoom Waly yi nii. Ñoom duñ ma bàyyi ma fen. Judd naa ba Kii mooy Waly.
Moom mooy kan moom? Non, Waly, Waly yaa garaaw.
Moom laay wax.
Dafa mel ni Waly yëpp a garaaw rek, xeetu Waly Seck nga rek yow ci ànd nit rek, macha Allah.
Moom laay wax ba tey maa ngi si yoon bi.
Maa ngi koy remercier.
Moom laay wax ba tey maa ngi si yoon bi, am ñu wàcc si yoon bi, am ñu ma jëlee si yoon bi. Waly ba tey moo ngi si yoon bi.
Ah yeah, big up.
Maanaam tey Voilà, day am ñoo xam ne sa carrière début ba fin lépp la ñuy fekkee. Tey ku ci mel ni Laye Kara noonu la mel. Début ba nii moom musuma indil benn problème, jafe-jafe. Léegi tey comme li may wax rek, maanaam tey àdduna amul solo.
Dëgg la.
Tey nit dina ñëw fekk la taxaw nga saaga la ndey, jéggal ko. Parce que ñun ay jullit la, yeneen bi mooy suñu référence. Sénégal dañuy suñu fi tegoon benn bâche, suñu fi tegoon benn bâche, ñu ñëw ne ana ñu bëgg yeneen bi, nga gis ñëpp naan mu yëkkati seen loxo.
Ñëpp yëkkati
Mais est-ce que yaa ngi koy rey, yaa ngi koy roy? Koo ci laaj am na ku mu xulool, am na ku mu kii. Billaahi, ci télé laa nekk. Àdduna amul kuy dox sekku ma sekk ak yow xuloo, amul. Xuloo maa kenn. Saay su guddi jotee dinaa toog wéet ak sama bopp, laaj ba xam amul kenn koo xam ne jàppal naa la dara ci sama xol bi. Dinaa ko wër ci sama xol bi, soit ma gis ko wala ma bañ ko gis. Bu fekkee gis naa kenn koo xam ne mën na indi xuloo suñu diggante, dinaa la woo waxtaan ak yow, parce que xalaatuma ko xuloog nit doomu aadama. Donc nag na nit ñi noppaluku, focus ci seen life, xam ne àdduna amul benn solo. Lépp ci Bàmmeel la ñuy mujj. Te loolu dafa jara bàyyi xel daal, xam nga. Te nit da ngay xeex ak sa bakkan parce que Yàlla bindul ñëpp baax de, foog bon jël cëram.
nafsu.
Yàlla bindul ñëpp baax, foog bon jël cëram.
Mais dogu defaru am.
Voilà. Fi àdduna nag, ku dox sa ndaw, waaxu sa mag, daw jëli sa dee.
Jaajëf. Dëgg la.
Da ngay naan diw daa dox ndawam. Boo doxee sa ndaw, boo demee ba nekk mag, da ngay tardé de. Te boo tardé ci waaxu rek.
Waaxu rek ngay dëkk.
Waaxu rek ngay dëkk nag, parce que boobu xale yi ay xale lañ, da nga yéex a am yenn affaires yi. Xale yi ay xale lañ, te booy waaxu dem ba ci biir affaire yi di gën a métti, daw ngay mujjee. Te at bi mayu la, âge bi mayu la ko, te boo dawee dog ngay def, dog da ngay dee. Maanaam yow yaay daw jëli sa dee. Da ngay dog. Donc nag nañ suñu nekkee xale, nañ xam ne am nañ doole bi. Voilà, bu ñu yem ci ay affaire, nañ liggéey. Nañ nangoo daj coono daal, loolu la daal. Après nga génn ci vie nit yi. Mooy son bi Noppalekul.
Noppalekul. En tout cas, il a résumé en tout li nga xamante ne moom moo méngoog jamono. Neneen way bu diglewul yeetewul amul sens, et il a compris le sens de ce qu'il a écrit, méngoog jamono. Kon na ngeen ko déglu boo leen duggee ci seen rokko mën a kan, parce que yenn son yi dina tax yow nga duggaat ci sa rokko mën a kan mën a defaru. Big up à toi El Jazz. Pratiquement on est arrivé à la fin. Jaar nga fu bare, sànq wax naa ko, dem nga ba un moment aussi, tu me l'as bien dit, daanaka label bi gën a mag nekk nga ak Prince Art quelque temps. Defe naa sax ci nga génne woon normalement peut-être le son là Foyaro et tout ça, defe naa ak label boobu la woon. Et après encore yaa ngi nekkaat ci sa yoonu bopp. Boo ñu ci jaaralaatee tuuti, et dans 5 ans, incha Allah, ñi ngi 2026, qu'est-ce qu'on peut attendre ci li nga xamante ne mooy projet yi nga teg?
Waaw, sant Yàlla, carrière bi moom bu fi yemoon rek mu neex daal, parce que Yàlla sagal na ma, sagalaatal na ma, sigil na ma, sigilaatal na ma. Te comme li may wax chaque jour rek, Yàlla daal tout le temps nay def li gën. Parce que man li may wax chaque jour, man nit laa boo xam ne du ma ñaanal sama bopp, man naa ñaanal nit yi rek. Man su ma yeggee sama bopp na def lu gën. Moo tax ci lu ma dugg ak lu ma ci mënti jëlee, damay ne ah, moo gën. Parce que suñu borom daa yàgg jaar ak man foo xam ne daf may xañ ay affaire, ñu teg ci temps bu tuuti mu won ma lii moo tax ma xañ la ko. Donc carrière bi moom, objectif bi lenn la rek. Mooy tey, comme li ma la waxoon sànq, fexe ba kuy public bu Sénégal, Gambie, Mali, Mauritanie, Guinée doon benn.
Macha Allah.
Xeebuma ci sama bopp nag, maa ngi ci. Parce que tey suñu papa Youssou Ndour loolu la am. Moo tax mu mën a tëgg Bercy. Boo xoolee Sénégal, Youssou Ndour dong bokk na ci artistes yoo xam ne mën na tëgg Bercy, feesal ko plus de 20 000 personnes. Parce que Youssou Ndour, waa Mali dañ koy déglu, waa Gambie dañ koy déglu, waa Mauritanie dañ koy déglu. Léegi tey ñun ci mission yooyu noonu lañ nekk. Yàlla def na demoon nañ France yàggul dara. Yàlla defoon na demoon nañ France yàggul dara. Jàng nañ marché bi. Léegi nag ñi ngi teg nag ay plan. Mais am nañ benn objectif boo xam ne objectif boobu, incha Allah, d'ici ay 2028, 2029, objectif boobu du mës a changer. Mais na plan yi di changer. Di wax tamit nag Youssou Ndour, par chance mun naa muy seetaan kii bi.
Ouais, mais day
émission bi, waaw. Bercy bi, yow foo juddoo bi dañ ko fa war a jouer.
Waaw, foo mënta ñàkk.
Waaw, parce que booy Medina la, moo def son boo xam ne mooy réunir Sénégalais yëpp.
Effectivement.
Waaw, mooy réunir Sénégalais yëpp. Te war na mën a nekk, incha Allah, Bercy bi.
Le 17 boobu moom foog nga taxaw yooxu ko fa.
Man invité nañ ma, ñàkk ma invité.
Da ngay teew.
Man joxe naa rendez-vous le kii bi, yow foo juddoo bi dañ ko fay, waaw, le 17 octobre.
Incha Allah.
Dañ ko fay jouer, incha Allah.
Incha Allah, war na mën a nekk, parce que gars yi tamit dina fekk sax man xaw ma sax fan nañu egg, mais ñun dinañ dóor rek déjà rek France rek 1-0 rek, ñu ñëw woyaatal leen ko foofu mu neex. Te xam ne sotti ceeg def ci la ak yenn encore exactement def nga fi, dëgg la, def nga, yaa ngi waajal yooyu Sénégal aussi, je pense que ak ci sous-région bi yaa ngi ciy dem di def ay yëf yu graaw. Donc les projets quoi exactement, balaa ñuy tàggatoo?
Waaw, projet yi li ma la wax la rek, maanaam tey dafa am mission boo xam ne am nañ ko. Te ci la ñuy nekk. Mooy comme li ma la wax rek, fexe ba public yooyu doon benn. Ñu ngi génn un peu partout, ñu ngi dem Gambie, dem nañ Burkina, waaw, dem nañ waa ñaari dëkk yooyu ci Afrique, dem nañ Kenya. Waaw, xam nga maa am na loo xam ne ñu ngi koy wër ci Afrique bi. Ci loolu lañ nekk quoi, parce que lépp loo gis dafa laaj étude.
Effectivement.
Léegi nag foog ñu def étude bi.
Ba pare, après mën a teg ay
voilà, ñu mën a def. Voilà, loolu ci loolu lañ nekk. Parce que tey ku xool asiko tey, boo xoolee mbalax, lu tax mbalax, lu tax pour mu dox day metti? Parce que dafa am code. Maanaam boo nekkul sénégalais, fecc bi foog nga jàng ko pour mun ko. Mais asiko bouger rek. Léegi nag am na caabi bu ma joxe, bugguma gën a kii balaa gars yi di ma ci jiitu, incha Allahu rabi, mais ci yooyu lañ nekk quoi.
Ok, machallah. Donc je vois un message de Kane. Ah oui, Kane, ça c'est notre fils. Bi nekk Télévision Futurs Médias, nee na ma: «Salut Tata Mado, c'est moi Ablaye, Ablaye Digital.» Moom tamit il dit que El Jazz, c'est un frère ku baax la, franchement. Donc moom tamit Télé Futurs Médias la nekk. Tout ce qui est vidéo et tout ça, moom moo ñu koy la plupart di ñu ko génneel, di ñu ko woneel. Mais ku la xam ci jamono ñi, on parle de TIC exactement, internet bi mënul ñàkk ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom ngeen di job. Comment on peut faire pour te suivre sa ay chaîne YouTube et tout ça? Et puis booy gis aussi vraiment gars yi di def challenge sa ay son, def ko ci TikTok bi, vraiment, qu'est-ce que ça te fait tey en tant qu'artiste et sénégalais?
Waaw, damay remercier Ablaye Kane parce que maa ko yar. Avant ngeen si jot, man maa ko yar. Ablaye Kane maa ko yor, mais daa commencé liggéey grand bi rek. Après des fois duñ jaay affaire.
Mais pourtant mi ngi message na ba sonn, tata tata.
Day ñëw sax naan ñu maag waa ji waa maag waal naan léegi amoo leen niveau de léegi. Waaw, di ko remercier, di wax gars yi moom sama tur ñu ngi koy bindee ELGAZ. Foo dugg moom, boo bësee lool rek dina la indil compte Instagram, YouTube yëpp. Mais tey ku bëgg a jot benn numéro, da ngay def 77 016 24 14, 77 016 24 14. Voilà, 77 016 24 14. Après di nga jokkoo ak staff bi direct, incha Allahu rabbi. Ak loo ñu munti propose tamit, ñun ubbi nañ suñu buntu pour lépp. Voilà, donc man daal kontaan naa daal vraiment.
En tout cas kontaan naa. Rapidement, le temps que may tàggoo, mais s'il te plaît, xam naa di nga jëlaat micro bi, may ma benn freestyle, benn acapella yaa xam ne loolu foog ma ñam ko. Donc je te laisse préparer ça rapidement. May remercier waat bu baax aussi ton ami, comme il l'a dit, Wally. Moom itam muy nit ku baax, nit booy ànd ak moom des koy mën a jàppale ci bu xewlee, et il m'a beaucoup aidé à cette préparation de cette belle émission. Donc big up à toi Wally. Comme ni mu la ko waxee ci way wi, yu bare jaar na fi te yaa ngi ci téye ba tey, kon yàlla na Yàlla sàmm seen ànd. Alain Teixeira, mon frère de cœur, lui aussi, à chaque instant bu ma jàkkee rek Alain, Alain, mais daf ma ciy génne mbokk ndeyu Titi, Titi la Lionne, qui vous donne rendez-vous le 11. Wax naa leen ko, inchallah ce sera au mois de juillet. Éventuellement mun ngeen commencer das fanaanal le grand, le king de la musique sénégalaise, Youssou Madjiguène. Moom itam il vous donne rendez-vous le 17 octobre fi nga xamante ne rek moom moo di Bercy, cette bête salle mythique bi nga xamante ne bu ko doon wax du ko doon tëgg di ko tëgg tey, mën na ko tëgg tey, woote waat ci suba ak gannaaw suba. Les Sénégalais, même pas les Sénégalais, mais le monde entier dina fa dem parce que dañ ko bëgg te toll na noonu. Te li ma ci gën a neex, nee naa leen saa yu xewlee, li nga xamante ne moo nekk ci ginnaaw économiquement, li mu ci def, on est parti, on a vu dëkk ba di dox. Loolu c'est bon ci li nga xamante ne moom moo di réew. Et vraiment big up à lui, ñu ngi ko ci ñaanal bu baax bés bi ñu egg ci jàmm ak salaam. Di ko féliciter d'ailleurs du prix encore qu'il a reçu bi nga xamante ne il reste maintenant le vice-président ci li nga xamante ne moom moo di CESAC, donc en France. Donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax et en espérant que yéen bi dina gën a oyof te dina apporter encore comme nu mu ko tàmm defee ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu musique et surtout par rapport à la nouvelle génération. Tata Kiné, comme ni ma ko doon waxee, Ndiaye Umra, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mais Papa Laay, boo ma ko mayee rek, nit ku nekk fi nga bokk moom ngay tiitaroo, nit ku nekk fi nga bokk moom ngay sagoo. Comme ni ma koy waxee, damay doom ci réew mi waaye am ñaari cër. Boo demee ca Ndar, wax naa leen ko ci Sundoone, boo leen laajte surtout Amadou Gueye docteur ak Fat Sow Félix, macha Allah, mën naa yëkkati sama loxo te man mi fa laa bokk. Donc moom itam sama waajur bu jigéen Gueye Ndioro ba si bàcc tegg Balla ak Maram Balla, di ko jox wàccuwaayam. Waaye naka noonu itam boo demee ba Podor, tubaar fakàll ci coofi, donc boo laajtee doomu docteur Diaw bi, dinañ ci lim ba limaale ma ci. Ba tax na ñoom itam ñu ngi leen di sargal bu baax a baax. Ci noonu, Papa Laay, si tu as les photos, je vais me permettre aussi avec mon père Papa Si, ah donc doon sargal ki nga xamante ne moom moo di docteur Diaw, sam papa moom ngeen gis noonu. Vraiment di ko ñaanalaat bu baax a baax et di remercier bel hommage boobu nga xamante ne vraiment la team de l'artiste MD Dordiste di Muntaga Diabaye salue la mémoire de toutes ces personnes. Donc kii ngeen di gis, c'est vrai, c'est mon père, waaye amaat na ñeneen. Bu fekkee mun ngeen jàllale rapidement les photos, nous avons eu un hommage pour Ndiouga Sow, sunu maam Ndiouga Sow, macha Allah. Fàttewuñu ki nga xamante ne aussi moom moo di Yaxya Amadou Sy, ci la bokk moom itam. Rendre nañu hommage tonton Amat Mbaye, moom itam rendre nañu hommage ki nga xamante ne moom moo di Babé Anne, moom itam di sunu papa ba tey. Fàttewuñu aussi ki nga xamante ne moom moo di Mamadou Lamine Fall, fa la bokkoon, macha Allah. On a rendu hommage à Seydou Gangué, moom itam nga xamante ne il a beaucoup fait moom itam.
Ci li nga xamante ne moom moo di yokkute foofu ca Podor. Donc rendre nañ ko hommage. On n'a pas oublié Astel Sall, Sall Ramtoro Buuru Guédé, waaye Demba Tall moom itam bokkoon na ci. Donc vraiment ak sunu Pape Teyfour Ibra Wane qui fut maire foofu ca fi nga xamante ne moom moo di Podor, sans oublier aussi Bayo Sow moom itam fàttewuñ ko, ak képp koo xamante ne daal rendre nañ leen hommage à travers mon papa, papa Si. Maa ngi koy remercier, ñoom Seydou Thiam mi demoon représenter toute la famille, ah sama ñoom Badiane Aminata Diaw, Boubacar Diaw, taaw njëkk juddu njëkk a baax, moom itam ci turam avec toute la famille Néné, ñoom Dieynaba Bana Maa Ulay. Nee naa leen boo jimee da ngay juum wala doo matal, mais on vous remercie ci fonk bi ngeen ñu fonk ak di ñu yëkkati foofu nga xamante ne moom moo di sunu dëkk, sunu gox. Moom waa Medina la, man waa Podor laa, waa Coofi fa laa gëm. Youssou tamit waa Laaw Demba, ay mbokkam mi ngi fa. Kon nag sotti ceeg def ci la. Alors lan ngay tàggoo balaa nga may bon may ma freestyle bi ba pare, après ñu tàggatoo tëj émission bi?
Waaw, comme boog ñu ngi ci période Coupe du monde bi, xanaa ñu ñaax gaynde yi rek.
Jaajëf.
Ci benn affaire boo xam ne ñu ngi nekk di ko liggéey. Mooy teranga rek la ñu xam, kaay Sénégal fii mooy gën di dëkk, ñun ñooy gaynde njaay, xamuñu lu dul gagner to win, se battre comme des hommes ni Sadio Mané, duñu musa bay lakkatu leen gaaw, verte, jaune, rouge, étoile vert, un peuple but une fois. C'est notre devise, we from West Africa. Ku ñu songu dañ lay dóor daan, aha. Woowee ñu gaynde, gaynde njaay, ñooy buuru àll, ñooy jàmbaar, ñun ñoo ko defoon, dañ koy defaat, ay étoile, ñun ñooy Sénégal, dañu ko defoon, nañ ko defaat, deux étoiles, ñun ñooy Sénégal, yeah.
Big up. Alors pour vous les Lions, histoire de vous souhaiter bonne chance pour cette belle Coupe du Monde qui se prépare. Yal na leen Yàlla may ndam et on est tous derrière vous, particulièrement ki nga xamante ne moom moo di El Jazz. Il l'a dit, nee na bu ñu jiital ay nit ba pare di leen di faqatal. Restons tous mobilisés derrière vraiment ki nga xamante ne moom moo di l'entraîneur du Sénégal, Pape Thiaw, pour l'accompagner, le booster, le galvaniser, à accompagner li nga xamante ne moom moo di nos lions, braves soldats. Dañ koy teg ci ki nga xamante ne rek moom moo di Sadio Mané, mais toute la team, vous êtes tous des Sadio Mané, on est tous derrière vous. Alors El Jazz, ton dernier mot, naka nga dundee émission bi? J'espère que wax nga ci lépp li nga bëgg, tu es content, et puis lan ngay tàggoog Sénégalais yi?
Waaw, avant tout dama lay remercier parce que émission bi, wax dëgg Yàlla, neex na. Mën naa wax gëj naa def émission bu neexee nii.
Merci.
Wala sax est-ce que mës naa def émission bu neexee nii? Parce que tey permettre nga ñoo xam ne tey xamuñu woon ñu bëri, suñu saanee émission bi dinañ ma xam. Te loolu daa am solo ci dundu doomu aadama. Donc di la wax encore une fois merci, Yàlla na la Yàlla fay. Lépp loo bëgg nga am ko, mu doon lu gën ci yow.
Amiin.
Yàlla sa sëy bi, xam nga, voilà, Yàlla làkk ko ci sëy yoo xam ne for life la.
Amiin.
Yeah, vraiment mes respects.
Merci beaucoup. Waay waay waay, tegal leen ma Nefertiti, ma may ko kër moom mu ma koy woyalaale. Jàppale leen ma, ah bébé, jàppale leen ma ci sama sëy bi. Man xale yii, papa laay man nag pour ñoom nee nañ ma, pour ñoom ñu ne ma tata li nga tegal leen ma soowu Nefertiti bi, moom laay tëjee émission bi. Yow xam nga, xam ngeen ma, bu ma ñëwee boy yi dañ may mais lan nga xam ci boy yoo xamante ne dañ lay baab rek. Bu ma dugg see xoola kenn ki borom rastay Karim day ñëw ne ma tata yaa baax, moom dafa bare kersa. Keneen ki ñëw sànq, ana image boobu, j'espère que am ngeen ko. Moo ma doon brosal sama greffage naan ma maman yaa baax. Jékki saay nag ki nga xamante ne nag moom moo di sama bosu bopp, kooku moom Roon la tudd. Kooku moom neex na xari. Moom mu wax ma dama baax, ñàkk mu wax dafa baax, man maa njëkk wax ne dafa baax. Mu ne ma Ron daf la bëgg de, waaye da nga baax.
Non, da nga baax, da nga baax, vraiment da nga baax.
Donc merci à cette belle équipe, Pape Lay, Karim, Ron, ñoom tonton Pierre, Modou, ñoom Jean, Koulim da ngay juum, tonton Jean vraiment. Donc Mouhamed aussi, j'ai vu une petite perle, jigéen la, la ab naa ko brosse, mu ne ma non man tata ay rasta laay def quoi, amul problème, je gère. Donc Wally, toi aussi merci, toutes les personnes qui ont appelé. Donc ñu ànd ak El Jazz tegaatal leen le fameux son en featuring bu mu defee ki nga xamante ne moom moo di Titi, mu nekk un son aussi qui cartonne et moi personnellement j'adore ce son. Let's go ci son bi, moom la ñuy tëjee émission bi, Papa Laye.
Sigil naa la, sagal naa la, teral eh. Baby, nga dem bàyyi ma, moo may tere bee. Sometime nga tooñ ma, du ma la mën a bàyyi, yaay sama diamond.
Sometime ma quitté wana sama ni I'm a diamond. Baby, I love
Yaa ma doy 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 ak man doo sa jooy jooy jooy, man yaa di sama ooh, oh yeah. Eh baby, ku dul yow du ma mottali.
Waaw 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 waaw, ma la xam dàq naa leen.
Waaw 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 waaw, ndeke àjjana yaay caabi ji.
Yeah. Xam nga ni may sa Nefertiti.
Yeah. Bi mu la gisee dama raakaaju.
Ah, yeah. Nekk nga gift la farank laay laay, wax leen, wax leen ko yow laa la.
Jaxle lu la neex laay def, def ma lu la neex et puis yaa tey. May sa bee dama nabb nabbee, sama njëkkee dee ma dooni la bee ah. Sama xol nga tee, su ma lay xool ree du ma ko tey. Dëgg leen gën a bandi, loolay dëgg du ay jay. Sama lépp fépp jëlal, yaa ko moom, dëgg dégg taxi maandu yaa ko room. Li ma bëgg nga doon sama yaayu doom, sama yéene si yow raw na avion. Mag yow dee rek mooy tax mu jeex. Sama xol yaa si ne soo ko di jeex. Ma doy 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 ak man doon sa jooy jooy jooy, man yaa di sama ooh, oh yeah.
Oh yeah.
Ku dul yow du ma mottali.
Su may jël, su may jël li ma moom, tàggu ma ni dama koy arraché. Intérêt la ci man, ñu choqué di la si ma lay nabb nabbi ci man, ndax li ma la loo jaaxal na leen. Yeah, waaw waaw, yeah, waaw, I love you.
Accepté. Yéexoon na nañ ko def, mais vraiment c'était top.
Non, vraiment nit ku baax.
Alors avec El Jazz, hein, donc c'est un plaisir. Big up à toi, merci d'être commenté, mais yaa fi ne quoi.
Lu ñëpp wax mooy dëgg, mooy yaa baax.
Yaa ma gën a baax.
Yow da ngaa baax. Xam nu ñuy baaxee, xam nu ñuy def ba baax. Di wax lu baax, di def lu baax.
Jaajëf.
Daa noppale.
Jaajëf.
Bëgg naa leen. Sénégal.